Suuratul Hijri. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam raa. Tilka loolu le mooy baat yooyu la ñu romb. Aayatul kitaabi lenn la ci aayay téere bi. Wa qur'aanin lenn aayay alquran la itam. Mubiinin joo xam ne ji ni bu bir la. Nee na loolu ñu doon jàng. Nee na mu ngi bokk ci téere bi. Mu ngi bokk itam ci alquran joo xam ne ji ni ju leer la. Wala tilka mooy li ko tàmbalee fii ba saar wi jeex. Rubbama yawaddu. Bari na bu ngéejoo. Allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Law kaanoo bu ñu nekkoon muslimiina de way woomatu jëm ci Yàlla. Nee na bu fekk bu ñu demee ba yawmal xiyaam, ba ñu ne fay jot na ba ñu nee fay. Su boobaa bari na yéefar boo xam ne bii danga ko gis muy ngéeju. Nee na te woon mu nekk ab jullit. Waaye nag zarhum nag leen bàyyi. Yaakuloo ñuy lekk lu leen neex. Wa yatamatta'u ñuy bànneex lu fii ci àddina. Wa yulhihim te leen soxlaal. Al amalu seeni méebati. Fa sawfa ya'lamuuna xes na ñu xam. Ndax li ñu nekk nii mooy dëgg. Wala li nga leen ay xaw moom mooy dëgg. Bàyyi leen fii ci àddina. Su ko defee ñuy lekk lu leen soob. Bàyyi leen fii ñuy xewlu lu leen soob. Bàyyi leen fii seen méebati jiital leen. Dañu xam ne nag li ñu nekk, li ñu nekkoon loo am njëriñ la wala déet. Wa maa ahlaknaa alakuñu min qaryatin benn dëkk. Illaa wala dara boo xam ne ñeel na ko kitaabun téere. Ma'luumun boo xam ne bii nii bu ñu xam la. Wala nga ne, nee na amul benn xeet boo xam ne bii nii alak nañu leen. Te du ne indil nañu leen téere njëkk. Téere boo xam ne bii nii bu ñu xam la. Wala nga ne, illaa wala dara ñeel na ko kitaabun dig. Ma'luumun boo xam ne bii nii bu ñu xam la. Wala du ne dafa àgg ci dig boo xam ne Borom bi tabaaraka wa taala xamoon na ne buñ ci àggee, te lañ leen ay alagee. Maa tasbiqu du jiitu. Min ummatin benn xeet. Du jiitu ajalahaa digam. Wa maa yastaaxiruuna te du ñuy yéexe itam. Amul benn xeet boo xam ne bii nii fañ ko digale woon. Nee nañ dañ xalak ko te fekk dig ba jotagul. Amul benn xeet boo xam ne itam fañ dig bañ ko joxoon dana paase ñuy door a alaku. Buñ ca àgsee dig ba daal du avance, du tardé. Waxaala wax nañ ñoom yéefari ne: Yaa ayyuha lazi, yow kii nga xam ne nuzzila wàccee na alayhi ci moom azikru waare, te mooy alquran mi. Innaka naka yow la majnuun ku ñu dof loo nga. Xam nga ne loolu de kon gëmuñu wàccee gi. Gannaaw ñu ngi ko naan yow mi nga xam ne yow la ñu wàcceel alquran, comme ni ngay waxee. Nee nañu yow de dof nga. Nee na yéefari loolu la ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu naan ko law maa taatinaa teewoon nga dikkee ñu bil malaayikati ci malaaka yoo xam ne sooy wax ñoo lay escorté. Wala malaaka yoo xam ne foo dem ñoo la fay jiitu. Wala malaaka yoo xam ne yi nii ñooy ànd ak yow waxtu wu ne. In kunta ndem nekk nga mina saadiqiina de bokk ci way dëggal yi. Naan ko tere woon nga ànd ak malaaka. Malaaka taala tontu. Mais maa tanazzalu du wàcc. Al malaayikatu malaaka yi. Maa tatanazzalu. Benn taa bi ñëwaat ko. Maa tanazzalu du wàcc al malaayikatu malaaka yi. Du ñu wàccee illaa bil haqqi ci dëgg. Nee na malaaka da koy tax a wàcc nee na dëgg lay doon. Wa maa kaanu nekkuñu isan boobale. Ñoom ñooñu de naan na malaaka yi ñëw. Nekkuñu isan boobale munzariina de koy di ñu muñal. Nee na malaaka la koy tax a wàcc. Moo di dëgg buñ leen yónnee ni leen dem nañ ci gaayale alak leen. Bil xaq. Xam ne dañoo dem ba xeeyoo ñu alak leen. Ñu yónni leen nag bil xaq ci dëgg. Ne leen nag léegi dëgg laaj na ñooñu ñu alak leen. Su boobaa nag, wa maa kaanu du ñu nekk moom isan boobale munzariina. Kon malaaka yi bu ñu ñëwee ci saasa rek, dañ leen ay alak. Kon nag dikk ak malaaka amatul leen njëriñ. Ndaxte malaaka li koy tax a ñëw moo di dañuy weddi yonent bi. Ba ñu weddee yonent bi leen muñal ci saasa rek, ba ñu ñëwee lañ leen ay alak. Kon nag malaaka bu ñu ñëwoon itam, duñu leen mën a waxal loo xam ne dañ ko jot a déglu. Innaa naka ñun. Nahnu ñun nazzalnaa wàcce nañu azikra alquran. Wa innaa te ñun xaafizuuna way wattu lañ lahu ñeel ko. Alquran ñun ñoo koy wàccee. Te ñun ñoo koy wattu. Kon nag yonent bi ñuy yónni, aajo mu am malaaka yoo xam ne yéen dañ koy escorté. Ndax li mu yore mooy alquran. Te ñun ci suñu bopp ñun ñoo koy escorté suñu bopp. Wala qad arsalnaa yónni nañu min qablika ci njëkk fi rusulina al-awwaliina ci kuréel yi nit ñi njëkk ñi. Nee na yónnee nañ ci lu jiitu ay yonente yoo xam ne yii nii, kuréel yi passé woon, kuréel bu ne amoon na yonente Yoo xam ne ñoom lañ ci yónni woon. Te wa maa yaatihim daawul leen dikkal min rasuulin benn yonent. Illaa kaanu dañu nekk. Yastahzi'uuna daan yi ci biir ci yonent boobu de. Te benn yonent mosul ñëw. Te duwal ne dañ koy weddi. Delloo ko waxam. Kasaalika naka nii. Naslukuhu la ñuy sóob weddi. Fi quluubil mujrimiina ci xoli way jeng yi. Yonent yu njëkk yi. Dañu daan wax. Xéefar yu njëkk yi weddi leen. Yonent yi ci topp wax. Xéefar yi ci topp weddi leen. Naka nii daal. Weddi daal dafa mel ni. Ni ñuy jëlee buum. Da ko nasee ci bën bënu per. Dafa mel ni noonu lañ ko nasee ci biir xolu yéefar. Fi quluubil mujrimiina ci xolu way jeng yi. Laa yu'minuuna duñu gëm mukk. Bihi ci waare. Ñoom nag wu ñu gëm waare mukk. Wa xalat wey na. Sunnatul awwaliina sunna way alaay way njëkk ya. Te moo de bu yonente waxaan ñu weddi ko. Su ko defee ñu ne tam ñu alak ko. Wala in udtum udnaa. Su ko defee ñu ne ñu alak leen. Ba ab yonente waxaan dañ koy weddi. Su ko defee ka leen weddi, ka weddi yonente ba. Moom itam bu ca dañu su ko defee ko alak ñëwee dal ci kawam. Ñoom nag weddi aat nañu. Ñu ngi naan nañ leen indil malaaka. Wala ñu ne nañu yéeg ba ci kaw. Li nga gis ñu gisal ko seen bopp. Te walaw fatahnaa bu ñu ubbi woon. Alayhim ci ñoom. Baaban ab buntu mina samaa ci asamaan. Fa zalluu ñu hendu ñoom yéefari. Fii ci buntu boobale. Ya'rujuuna di yéeg. Di yéeg ci buntu boobale di dem asamaan ak a dikk. Waaye itam la xaaloo ñu wax ne. Innamaa sukkirat naka màndalees na. Absaarunaa suñuy bët. Bal li fi nekk naa ñun. Xawmun aw nit lañ ñoo xam ne masuuruun ñuy jeebar lañ. Ngay laaj naan. Di nga yéegee ci asamaan di dem. Ñoom itam dañ ko bëgg yéegee ci asamaan di dem. Waaye bu ñu leen ubbiloon buntu boo xam ne bii nii dañ ciy jaaree. Dem ba ci asamaan. Ñu hendu di dem ak dikk. Kon itam bu ngoon jotee. Ñu ne dañoo jeeberoon rek. Suñ bët yi dafa mànde woon rek. Loolu la ñuy wax. Wala fatahnaa bu ñu ubbi woon alayhim ci ñoom. Baaban buntu mina samaa ci asamaan. Fa zalluu hendu malaaka yi. Ya'rujuuna di yéeg fii ci buntu boobale. Su fekkoon ne dañoo ubbi ci asamaan buntu boo xam ne. Ñoom dañoo xëy. Di gis malaaka yi ni ñuy wàcce ci buntu boobu di ñëw di la escorter. Ak nañuy gontee di ñibbi ci buntu boobale. Waaye itam ñu ne la xaala ñuy wax ne. Innamaa sukkirat naka yiidees na. Mu muurees na. Mandalees na. Absaarunaa suñuy gis. Waaye itam ñu ne malaaka yi xëyoon ci suba. Wàcc ci asamaan di wattu la. Ba ngoonee yeneen dellu ñëwaat. Dañuy wax ne loolu njeebar la rek waaye duwul malaaka. Ba li fi nekk na nu ñun. Xawmun nit lañ masuuruun ñu ne ñuy jeebar. Waaye itam loolu la ñuy wax. Kon nag dikkee malaaka yi lan lay jëriñ? Gannaaw bu ñu ne am nañ malaaka yu ñu yónni. Waaye bu ñu leen yónni woon itam. Koy ñoom ñoo koy weddi. Wala qad ja'alnaa def nañu fi samaay ci asamaan buruujan ay burju. Nee na asamaan def nañ ci ay burju. Mu nekk 12 burju. Comme ni nga xamee ne weer yi. Ni la nekkee 12 weer. Bu mooy weeri biir yi. Weer wu ne dafa am burju boo xam ne bii nii moom la tolloo. Ba burju yooyu nekk 12 burju. Boo xamee ne bii nii jant bi ànd naag burju bi. Su ko defee bu jeexee mu jëlaat beneen burju. Bu ko defee bu jeexee mu jëlaat beneen burju. 12 burju yi bu jeexee. Ba 12 weer yi jeex. Wa zayyanaa asamaan taaral nañ ko. Li naaziriina ñeexal woy xool yi. Képp koo xam ne xool nga asamaan. Nee da nga gis ni mu taaroo. Te xasaale yi nee na. Nit ki lu mu yàggat rek. Daf koy miin miin ba dootu ko jaralati dara. Mu ne waaye asamaan mu ngi taaru taaru koo xam ne gii nii. Su fekkoon ne dañ koy tëj. Naan bis sàngam nañ koy ubbi da ko seetaan. Nee na bisu ko rek bu jotee. Paas boo laajte rek nit ñi dañ ko jënd. Mu ne waaye nag dañ koy yàgg a seet. Ba léegi ne amatuñ ci taar bi, gisatuñu ko. Xafisnaaha wattu nañu ko. Min kulli seytaane ci bépp seytaane. Rajiimin boo xam ne bii nii aji ku ñu jam la. Nee na asamaan dañ ko wattu. Lépp sépp seytaane mënul àgg foofu la ci asamaan. Illaa man. Waaye as seytaane su xam ne. Istaraxa sàcc na. Asama dégg. Baat ma wax dana ko toftale. Saabun jum. Bu biir boo xam ne yi ni aji biir lay doon. Waaye seytaane yi. Seytaane su ñu xam ne si ni sàcc na. Pour bëgg a déglu ji. Nee na borom bi tabaaraka wa taala dina ko sànnil ay jum yoo xam ne yu leer lay doon. Jum yooyu la ñuy dàq seytaane soosa. Ba fu mu bëggoon a àgg. Du fu ñu bëggoon a àgg duñ fa àgg. Moom la wax ne laa yasma'uuna ilal mala'il a'laa. Wa yaqzifuuna min kulli jaanibin duhuuran.
Wala arda suuf si ngeen nekk maddadnaahaa ñun Yàlla ñoo ko tàllal. Waaye ci njëlbeen kay tàllal wuroon comme lu mel nii. Waaye man maa ko tàllal pour ngeen mën cee wëreelu. Waaye xëy naa sànni nañu fiihaa ci suuf. Rawaasi ay doj yoo xam ne yii nii yu dëgër. Wa anbatnaa ñu saxal. Fiihaa ci suuf. Min kulli shay'in ci bépp lépp lëf. Mawzuunin loo xam ne lii nii lu ñuy peese la. Nee na suuf si, man maa ci sànni ay doj. Doj yooyu de moo tax suuf si léegi amul balaase di jénge boor bi ak boor bële. Suuf si, man maa ci saxal ay gàncax. Lépp loo xam ne lii nii lu ngeen ay natt la rek muy meññet. Loola lépp Yàlla moo ko saxal ci kaw suuf si. Jox leen ko ngeen di ko jëriñoo. Wa ja'alnaa def nañ lakum ñeel leen fiihaa ci suuf ma'aayisha ay dund. Defal nañ leen ci ay métier yoo xam ne lii nii benn benn bu ngeen ci topp rek, man ngeen cee dundee, man ngeen cee teddee. Yéen a leen ay, su ko defee ñun ñoo leen ay warsagal. De warsagal itam. Wa man ak ku xam ne. Lastum déet yéen. Biraasiqiina ngeen di woy warsagal lahu ñeel ko. Ñun ñoo leen de warsagal yéen ñii. Ak keneen koo xam ne kii nii. Ñoo leen de warsagal yéen. Ak ñi ngeen de warsagal. Ak keneen koo xam ne kii nii yéen du ngeen ko warsagal. Yéen yéenay warsagal, yéenay dundal seen bopp. Yéenay dundal seen njaboot. Am na bàyyi ma yoo xam ne yéen kenn dundul leen. Ñetti kuréel yi ñoo fi am. Yow nit ki, ki nga xam ne yow yaa koy dundal. Ak sa bopp mi nga xam ne mii ni yaa koy dundal. Ak ki ngay rombante xamaguloo ban tey fan lay dundee. Yéen ñett ñooñu ñëpp nag. Nee na man Yàlla maa leen dundal. Wa ja'alnaa def nañ lakum ñeel leen fiihaa ci moom ma'aayisha ay dund. Ay xeet dund yooyu. Ci ngeen ay dundalee seen bopp. Ci ngeen ay dundalee itam ñi nga xam ne yéen a leen war a dundal. Wa man ak koo xam ne. Lastum déet yéen. Biraasiqiina ngeen di way warsagal lahu ñeel ko. Ak koo xam ne warsagam duhul ne yéen yéen a ko warlu. Muy kéwél ba ci àll ba. Ak bodom ba ci àll ba. Yooyu itam man Yàlla, maa ni ma leen utalee dund, noonu laa leen ko utalee ñoom itam. Wa ja'alnaa lakum. Wa ja'alnaa liman.
Waaw.
Waaye min shay'in amul lépp la. Illaa indanaa ndare boo amul lenn la. Illaa indanaa ndare boo xam ne nekk na fi ñun. Xazaa'inuhu ay ndàmbam. Waaye wa maa nunazziluhu duñu ko wàccee. Illaa bi qadarin ndare cib kem ma'luumin boo xam ne bii ne bu ñu xam la. Amul dara, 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 dara loo xam ne léegi yéen a ngi ko gis dafa romb. Te du ne ay magasin yu bëree bëree bëri. Man Yàlla moom laa ci am. Waaye nag duhul ne ni ngeen ko bëggee ni laa koy wàccee. Damay seet ak kem boo xam ne bii ne xam nañu ko, ma jox la ko ci tey. Boo ëllëgee ma joxaat la ci leneen. Boo ëllëgee leneen, boo ëllëgee leneen. Boo ëllëgee bu yee ma joxee la ci magasin bi. Beneen ma joxee la ci magasin bële. Beneen ma joxee la ci bële. Bii jamono ma jox la ci suba. Bii jamono ci bëccëg. Bii jamono ci ngoon. Waaye lu ne rek, lu ma la jox lu tuuti rek, xamal loola le borom bi mu ngi yor ay magasin. Wa arsalnaa yónni nañ, yabal nañu arriyaaha ngelaw yi. Lawaaqiha ñu de woy xar garab yi. Nee nañ yónni nañ, yabal nañu ay ngelaw. Ngelaw yooyu dañ ñoo di xar garab yi. Comme ni nga gisee daaba yi ñoom mu neen. Garab yi ñoom itam. Tontóor bu ne dafa am tontóoram góor ak tontóoram jigéen. Am na nag garab yoo xam ne yii lu demee ni tàndarma. Il faut yaay jël ci tàndarma bu góor bi, def ko ci bu jigéen bi. Su ko defee loola, nit ki moo ko jànkuwanteel. Waaye garab yi ci des itam, ngelaw yi dañ koy def. Waaye garab yi yëpp li ñoo góoral ci tàndarma, garab yi yëpp ñoo ko laaj. Waaye nag garab yi ci bëree bëri, nee na mu ngi sottee ci ngelaw yi. Ngelaw yi ñooy naawal garab tontóor male, teg ko ci tontóor male. Su ko defee loola mooy indi meññeent ma. Su demee nag ba ëpp, su ko defee nga gis bu naawat ba ëppee, su ko defee nga gis ren at moomu le, nga gis garab yi duñu meññ. Dañu am jamono nga dégg ñu naan, boo gisee meññeent mi bëriwul ren, jamono bi mango ji tontóor, booba ngelaw dafa defoon ngelaw lu rëy. Ngelaw loola la tax ba mango ja meññul ren. Moo ne ba mu naawalee tontóor bu góor ba, daf koo rombale garab ga. Ngelaw la dafa rëy ba ba mu ko naawalee rombale garab ga. Moo tax ba léegi meññeent amul. Moo tax meññeent mi ci ngelaw lay sottee. Waaye bu ngelaw li ëppee itam mu yàqu. Fa anzalnaa wàccee nañu mina samaa'i ci asamaan. Wala lawaaqiha sax lañ ci jublu. Moo di ne mooy Xar niir yi, niir yi, ndax niir yi dafa am niir boo xam ne bii ne dafa am ndox, ak niir boo xam ne bii ne amul ndox, ak niir boo xam ne bii ne fu sori la nekk, ak niir boo xam ne bii ne fu jegeñ la nekk. Su ko defee ngelaw yi ñuy jaagi niir wale, boole ko niir wale ba mu rënkaloo. Su ko defee mu nekk aw xiin. Waaye wenn niir bi rek, xëy na bu ko bàyyi woon foofu du taw. Waaye bu Borom bi tabaaraka wa taala xebalee ngelawam ci kàttanam, ngelaw loolu la mooy boole niir yi ñu dajee benn place. Su ko defee mu nekk xiin. Loolu sax dañ ko jàng si ci Suuratu Noor. Fa anzalnaa, su ko defee ñu wàccee mina samaa'i ci ndox. Loolu sax moo dëkk fii. Mina samaa'i ci asamaan. Maa bi mu cee teg taw. Moo tax ba ak niir yi ñu muy ngelaw yi ñu muy def ci tóortóori garab yi. Loolu am na ci beneen aaya. Waaye fi mu tudd fii nag, moom mu ngi jëm ci, mu ngi def ci niir yi. Ndax taw la ci teg. Loolu lañ ko xamee. Fa anzalnaa, ñu wàccee mina samaa'i ci kaw. Maa an ndox. Fa asqaynaakumuuhu. Ñu nandal leen ndox moomu leen. Wa maa antum, déet yéen, bi xaasiniina, ngeen di way denc loo ñeel ndox moomu leen. Nee na wàccee nañ ci asamaan ndox. Ndox moomu le jox nañ leen ko. Ngeen def mu nekk seen ak naan. Ndox moomu le, nee na duhul ne yéen yéen a ko dencoon. Man Borom bi tabaaraka wa taala moo ko dencoon. Fa asqaynaakumuuhu. Bokk na ci baat yi gën a gudd ci Alquran. Ndaxte fi'il dafa nekk ci biir baat bi. Lisim nekk ci muy damir. Xaraf itam nekk ci. Ak arafu mudaari wi ci nekk. Ci ba ki araf kii naaji fa'il yi, naajooju nekk ci fa'il. Xeeti lisim, xeeti araf, damir yi yëpp dajee ci. Baat bi daal li mu mel ci Alxuraan moom rek moo mel nii. Fa asqaynaakumuuhu. Mais indi na asqa. Mu nekk fa'il. Mu nekk lisim. Astafurlah. Indi na asqa mu nekk fa'il. Mu indi naa. Mu nekk fa'il. Mu indi kum. Mu nekk benn maf'uul bu njëkk. Mu indi hu. Moom itam mu dellu nekkati maf'uul bu ñaareel. Mu indi itam faa gi nga xam ne moo nekk ci biir baat bi. Muy xaraf boo xam ne nii daf ciy jokk. Baat boo xam ne bii nii dajale na xaas yaay baat yi comme ni ko bii dajale. Bëriwul ci Alxuraan. Wa maa antum, déet yéen, bi xaasiniina, ngeen de way denc loo ñeel ndox moomu le. Wa innaa, naka ñun la nahnu ñun. Nuhyi, danañu dundal. Wa numiitu, danañu rey. Wa nahnu ñun alwaarisuuna, ñoo de way wuutu. Koo xam ne kii ne newoon na fi te ñu rey ko. Lu mu fi bàyyi loola ci suñu moomeel lay nekk. Wala xanaa lim naa xam nañu. Almustaqdimiina, way jiitu yi, minkum ci yéen. Njëkkoon a dee. Xam nañu seen mbir. Xam nañu seen mujj. Wala xanaa lim naa xam nañu. Almustaaxiriina, way yéexee yi. Ñi nga xam ne ñii ne ñoo mujj dee, ñoom itam xam nañu leen. Wa inna rabbaka, nag sa borom. Huwa moom yaxsuhum, dana leen fang. Innahu, naka moom borom bi. Hakiimun, nee na aji ñëw la, alimun, aji xam la. Wala qad xalaqnaa, bind nañu al insaana, nit. Min salsaalin, ci bënit boo xam ne dafay keng-kengi. Min hamayin, mu tukkee ci bënit. Masnuunin, boo xam ne bii nii bu ñuul la. Borom bi tabaaraka wa taala dafay wax ci Alxuraan. Bii jamono mu ne doomu aadama, aadama mu ko bind ci turaab. Turaab bu ñu ko waxee mooy suuf soo xam ne si nii. Muy mu lakk suuf rek. Moo xam wow na wala wowul. Suuf su wow nag la ciy jublu ci jamono yooyu. Su ko defee mu dellu ci tegaat ne ñu ko bind min hamain masnuunin. Moo ne turaab boobale. Ba nga xamee ne bii ne la def nañ ca ndox. Ba mooñ ko. Ba mu nekk lu tooy. Booba lañ ko tuddee masnuunin. Boo xamee ne bii nag fexe ko ànd ci tooyaay boobu nag. Ba gannaaw mu tëkkaloo, ràbbaloo, wow. Booba lañ ko tuddee salsaalin. Moo tax bii jamono mu ne Aadama mu ko bind ci turaab. Bii jamono mu ne mu ko bind min hamain masnuunin. Bii jamono mu ne mu ko bind ci salsaalin. Te Borom bi tabaaraka wa taala dafa mu bëgg a bind Aadama. Dafa tibb ci suuf yi ab tibb. Tibb boobu ñu ko tuddee turaab. Mu téye ko lu war a mat 40 fan. Gannaaw boo xamee ne bi ne am na 40 fan. Mu def ca ndox mooñ ko. Ba mu tokkaloo. Nekk lu ñuul kukku. Loola mu dellu ko téyewaat mu nekk hamain masnuun. Mu téye ko ba mu mat 40 fan. Ba mu amee 40 fan. La wow koŋ. Nekk nag lu mel ni jëmm. Nekk benn tën tën noonu. Benn tën. Tën boobule mu wow koŋ. Moom la ñuy wax salsaalin. Ba nga xamee ne bii am na ci 40 fan. Booba nag la ca door a wal ruuxum. Mu soppeeku jëmm. Moo tax bii jamono ñu ne Adama ñu ngi ko bind ci turaab. Bii jamono ñu ne ñu ngi ko bind min hamain masnuun. Bii jamono ñu ne mu ngi ko bind min salsaalin.
Min salsaalin bënit boo xam ne bii nii dafay keng keng. Min hamaa'in mu tukkee ci bënit. Masnuunin boo xam ne bii nii bu ñuul la. Bu dëgër. Wal jaanna jaan nag. Te mooy iblis. Wala mooy jinne. Xalaqnaa bind nañ ko min qablu ci njëkk. Min naari sumuumi ci sawara lakk. Nee na doomu aadama moom, mu ngi ko bindee ci suuf. Mu ngi ko bindee ci bënit boobu de. Jaan nag te mooy iblis. Wala mooy jinne. Nee na mu ngi ko bindee. Te itam iblis kaana minal jinni. Kon nag benn xeet la. Nee na moom ci sawara la ko bindee. Sawara boo xam ne bii nii dafay lakk. Na nga fàttaliku is qaala boo waxee rabbuka sa borom lil malaa'ikati ñeel malaaka yi. Inni naka man yàlla xaaliqun aji bind laa. Basharan bindeef. Min salsaalin mu tukkee ci bënit boo xam ne dafa wow. Bay koŋ-koŋ yi. Min hamaa'in mu tukkee ci bënit. Masnuunin boo xam ne bii nii bu tooy la bu ñuul. Salsaal boobu de, mu nga bàyyee ko ci hamaa'in masnuun. Danaa ci bind nag benn bindeef. Bindeef moomu le. Fa izaa sawaytuhu su ma ko yemalee. Su ma ko bindee ba pare. Wa nafaxtu te ma wal fii ci moom min ruuhi ci suma ruu. Su ma ci walee suma ruu ba mu dund. Faq'uu na ngeen rot. Saajidiina da way sujjóot lahu ñeel ko. Loolu leen borom bi tabaaraka wa taala wax. Ba nga xamee ne bii ni borom bi bind na Aadama. Min salsaalin min hamaa'in masnuunin. Ba wal ca ba mu dund. Fa sajada ba mu ko defee sujjóot. Al malaa'ikatu malaaka yi. Kulluhum mbool ñoom ñëpp. Ajma'uuna mboole seen. Illaa ibliisa ndare iblis. Kooku moom abaa bañ na. An yakuuna muy nekk ma'a saajidiina di ànd ak way sujjóot yi. Ñoom ñëpp ñu ànd sujjóotal Aadama. Ku mooy rek iblis moom sujjóotalu ko. Moom bañ na ne mu war a ànd ak sujjóotkat ya. Qaala borom bi ne ko yaa iblis. Maa laka lu la ñeel. Allaa takuuna ba de ngay nekk. Ma'a saajidiina di ànd ak way sujjóot yi. Ma lu tax ànd laa sujjóotkat yi sujjóot? Te man maa santaane naa ko. Qaala mu ne ko. Lam akun nekkuma. Li asjuda de waaji sujjóot. Li basharin ñeel bindeef. Xalaqtahu boo xam ne bii nii bind nga ko. Min salsaalin ci bënit bu wow. Min hamaa'in mu tukkee ci bënit. Masnuunin boo xam ne bii nii bu ñuul la bu tooy la. Sa mu ne ko, man duma sujjóotal bindeef moo xam ne bii nii, yaa ngi ko bindee ci salsaal. Bu muy bënit boo xam ne bii nii dafa wow bay koŋ-koŋ yi. Te salsaal boobule, moom itam mu jëlee ko ci bënit boo xam ne bii nii dafa tooyoon ba ñuul. Ku mel noonu man duma ko sujjóotal. Xaala yàlla ne ko faxruj na nga génn minhaa ci pays bi. Pays bi la ñuy wax. Ndax dañu wuutee. Su fekkee ne waa xadd bi dafa newoon ci kaw àjjana. Kon damir ji mu ngi dellu ci àjjana. Wala dafa newoon ci kaw asamaan. Kon damir ji mu ngi dellu ci asamaan. Te loolu nag wuute la. Ala kulli haal nag fu ñu ko doon defee, il faut rek pays lay mën a tudd. Kon nag faxruj na nga génn minhaa ci pays bi ñuy waxtaanee. Fa innaka naka yow rajiimun ku ñu dàkku nga. Ku ñu sànni nga, ku ñu jam nga. Wa inna alayka naka war na la. Allahnata rëbb ilaa yawmi diini ba ci bisu pay ba. Yàlla lay móolu. Ñëpp lay móolu itam ba bis bu ñuy fayee. Xaala mu ne ko rabbi yow sama borom. Fa anzirnii kon nag ma muñal. Ilaa yawmi yub'asuuna ba bis ba def leen dekkal. Nee mu ne ko borom bi. Kon nag nag ma bàyyi bu ma rey mukk. Feeg bis boobu nga xam ne ci la ñuy dekkal nit ñi. Te mooy ilaa yawmi diin. Su ko defee man ma jéem dee. Loolu la doon ñaan. Xaala yàlla ne ko. Fa innaka naka yow. Minal munzariina bokk nga ñi ñuy muñal ñi. Ilaa yawmil waqti ba ci bisu waxtu. Al-ma'luumi ba buñ xam ne ci ngay dee. Dañ la fi bàyyi de. Waaye nag doo àgg ci ilaa yawmi yub'asuuna. Da nga dem ba àgg ci ilaa yawmil waqtil ma'luumi. Te mooy bis ba nga xam ne ci la borom bi tabaaraka wa taala xam ne ci ngay dee. Te mooy bu ñu walee buftu bi nga xam ne mooy jekki bi nekkoon ci kaw suuf si. Loo xam ne nit ñi di àgguloon. Xaala mu ne ko rabbi yow sama borom. Nga xam ne axwaytanii beewal nga ma. La uzayyinanna danaa taaral. Lahum ñeel leen fil ardi ci suuf. Danaa leen ci taaralal mooy yàlla. Ba mooy yàlla, ba mooy la rek la ñuy bëgg. Wala ughwiyannahum danaa leen beewal. Ajma'iina mboole seen. Illaa ibaadaka ndara sa jaam yi. Minhum ci ñoom al-mukhlasiina ñu ne ñu sellal. Danaa leen beewal. Danaa leen taaralal mooy yàlla. Xanaa kenn moo ciy mucc. Mooy sa jaam yi nga xam ne yéen yu sell la. Ñii de ñoom mënuñu ci ñoom dara. Xaala yàlla nag ne ko. Haasa lii. Siraatun yoon la boo xam ne. Alayya war na ma. Siraatun yoon boo xam ne war na ma ak leeralam. Siraatun yoon la boo xam ne mustaqiimun bu jub la. Te inna ibaadi naka suma jaam yi. Laysa laka ñeel la alayhim ci ñoom. Sultaanun benn xiirtal. Mënuloo leen dara. Borom bi tabaaraka wa taala ne leen. Ne ko. Danaa joxe yoon.
Yoon a ngi nii woo xam ne man warlu naa ne ko leer laay doon. Ndax dinaa ko leeral. Te yoon laay doon boo xam ne bii nii bu jub la. Te mooy fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan faman tabi'a hudaaya. Mooy njub bi nga xam ne bii nii moom la yonent yi indi. Moom la xam-xam yi indi. Mooy nekk ci téere Yàlla yi. Loolu la ko wax ne daf ne dana leen booyal, dana booyal, dana taaralal nit ñi mooy Yàlla. Dana leen beewal. Mu ne ko nag danaa joxe yoon boo xam ne man ci sama bopp maay warlu leer ga. Te yoon woo wala yoon laa doon woo xam ne bii nii wu jub la. Yoon woowale nag bokk na ci ay nataayijam. Moo ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Ñooñu doo leen mënul dara. Illaa man dara koo xam ne ittabaaka topp na la minal xaawiina de bokk ci way beew yi. Xanaa rek koo xam ne kii ni daf laa topp. Bokk ci way beew yi. Kooku moom yaa moom yéenay bokk mbugal. Wa inna jahannama te jahannam la maw'iduhum mooy seen dë. Ajma'iina boole seen. Yow yaa ñi nga xam ne ñoo la topp noonu. Nee na jahannam laa ñeel na ko sab'atu abwaabin juróom-ñaari bunt. Li kulli baabin ñeel na bépp bunt. Minhum ci ñoom. Ñooñu topp la. Juz'un xaaj maqsuum boo xam ne bii dañu ñu sédd la. Nee na jahannam am na juróom-ñaari bunt. Ñi la topp itam mbooloo lañ. Mbooloo moomu ñoom itam dañ leen xaaj juróom-ñaari xaaj. Bunt bu ne rek nag dana am xaaj ci ñooñu la nga xam ne ñoo la topp yow. Innal muttaqiina naka way ragal Yàlla yi. Te mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon ci haazaa siraatun alayya mustaqiimun. Ñoo nga xam ne ci siraatul mustaqim boobu ci la ñu jaar. Ñooñu le fii jannaatin ñoom dañuy nekk ci àjjana. Wa uyuunin ak yi sende. Yoo xam ne dañ leen ay wax ne udxuluhaa tàbbi leen ko. Bi salaamin ci mucc aaminiina ngeen da way wóolu. Dañ leen ay wax ne dem leen tàbbi ko. Bu ngeen ko tàbbee ngeen, bu ngeen ay tàbbi ngeen da ngeen fi mucc. Aaminiina ngeen da way wóolu. Wala udxuluhaa tàbbi leen ko bi salaamin ci nuyoo. Aaminiina ngeen da way wóolu. Bu ngeen ko tàbbee da ngeen fay mucc. Du ngeen ragal dara. Wala bu ngeen koy tàbbi da ngeen ay nuyoo. Du ngeen fa ragal dara. Su ko defee nag wa nazahnaa ñu dindi. Maa la nga xam ne fii suduurihim nekk na ci seen dënn yi. Min xillin ci mbañeel. Boo xamee ne xas nañu dugg àjjana. Mbañeel yi ñu amoon fii ci kaw suuf. Yooyu nee na dafay jeex tàkk. Ixwaanan ñu nekk di ay bokk. Alaa sururin ñu nekk ci ay lal. Mutaqaabiliina ñu da way jàkkaarle. Nee na ay bokk la ñuy nekk. Su ñu demee ba waxtaan jot. Nee na ñoom ñëpp dañuy nekk ci espèce ay photo yi. Yoo xam ne yéen dañuy jàkkaarle. Waaye duñu joxante gannaaw. Laa yamassuhum du jot leen. Fiihaa ci àjjana joojule. Nasabun benn coono du leen fa jot. Wa maa hum déet ñoom. Bi muxrajiina ñu di way génn minhaa ci àjjana joojule. Gannaaw xas nañu ca dugg. Yow yonent bi. Nabbi na nga xamal ibaadi suma jaam yi. Anni naka man. Ana man alxafuuru maa jéggale akoon. Arrahiimu maa yërëmaa koon. Na nga leen xamal ne. Anna azaabi naka suma mbugal. Huwa moom al azaabu mooy mbugal. Al aliimu moo bu badaaji métti. Xamalal suma jaam yi ne man mii ku yaatu njéggal laa. Man mii ku yaatu yërmande laa. Nga xamal leen itam ne suma mbugal nag mbugal mu métti la. Nee na li nga xamee ne yërmande Yàlla ak njéggalal Yàlla moo gën a yaatu mbugalam. Moo ne bi mu bëgg a yëgle ne ku yaatu yërmande la, ku yaatu njéggale la, indi na anniya, indi na ana. Te yooyu yëpp dafay indi tàkkit, dafay fetli jumla ji. Te jumla bi nga xam ne bii ne ci lay yëgle ne am na mbugal. Nee na mbugal mu métti. Nee na fetli bi. Ana asaabi nag suma mbugal. Moo ànd ak an na. Waaye asaabul aliimu ji moom ànd ak benn araf boo xam ne bii ne moo ko fetli. Te loolu li muy tegtalee moo ne borom bi, yërmandeem ni mu yaatoo, njéggalam ni mu yaatoo, mbugalam yaatoo woon noonu. Wa nabbihum, na nga leen xamal. Am na nga leen solal. An dayfi Ibrahima, ci gani Ibrahima. Baatu dayfu mu ngi bokk ci baat yi nga xam ne yii nii danay firi kenn, dana firi ñaar, dana firi ñett. Moo tax ba ñu ngi am werante. Ñu ne gan ñooñu doon daloon ci Ibrahima, 10 la ñu woon ak ñaar, Jibril bokk ca. Wala ñett la ñu woon, Jibril bokk ca. Wala Jibril kepp la woon. Ndaxte baat bi moom dafay indi, dafay tekki mbooloo, di tekki kenn. Waaye alaa kulli haal ay gan la ñoo xam ne yii nii, comme ni ñu ko jànge woon ci suuratu Huud, ñoo ñi nga xam ne dañu ñëwoon doon xalagi niti yonent Yàlla Luut ya. Ba mu leen waaree, te nanguwuñ koy déglu. Waaye nag dañoo jaar si ci Ibrahima, li nga xam ne mooy abul anbiyaa yi. Suñ fa jaaree yëgal ko fuñ jëm, jox ko xabaar door a wéy. Gan ñooñu nag ñoom la ñuy Jaar istaxala ba ñu wàccee alay ci Ibrahim. Fa xaala ñu ne ko salaaman. Nuyoo. Ñu ngi koy nuyu, dañ koy nuyu. Xaala mu ne leen innaa naka ñun. Wajiloona way jàq lañ minkum ci yéen. Ba nga xamee ne nuyu nañ ko. Mu fay leen. Ba mu leen fayee nag faraaxa ilaa ahlihi. Fa jaa bi ijlin samiinin. Mu indi leen benn gàtt boo xam ne bii nii bu duuf la. Ba mu gisee nag. Falammaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi. Bu mu gisee ne moom nag ñuy lekk. Booba nag la door a jàq ci ñoom. Booba nag la leen wax ne leen: innaa minkum wajiluuna. Xam nga jàngoon nañ ko ci saar wala saar bi moom da koy gàttal rek. Waaye dugul ne ci saasa rek la leen wax innaa minkum wajiluuna. Indi na leen gan. Gan gi nag mu ciy lekk. Buñ ci nanguwulee lekk nag booba la leen feeñalal njàqare. Xaala ñu ne ko laa tawjal, bul jàq. Innaa naka ñun. Nubashiruka, dañ la bégal. Bi xulaamin ci gune aliimin boo xam, joo xam ne ji ni aji xam lay doon. Lay kontaan loo. Da lay yëgal ne la da nga am doom joo xam ne ji ni ju xam xam-xam lay doon. Doom jooju nag moo doon kii Isaaxa. Xaala mu ne leen abashartumuuni, ndax da ngeen may bégal. Alaa an massaniya, ci ànd ak bu jotat na ma. Alkibaru, màggat. Da ngeen ay toog ba ma màggat. Ngeen door maa wax ne ma da nga amati doom. Ba bi ma tubashiruuna, lan ngeen may bégal? Ba bégal boobu dana am njëriñam déet? Ba dem ba màggat nga naan ko da nga am doom. Xaala ñu ne ko basarnaaka, bégal nañ la daal bil xaq, ci dëgg. Li ñu la wax daal dëgg la. Falaa takun, bul nekk minal qaanitiin, de bokk ci woy naagu yi. Bul naagu, li ñu la wax dëgg la. Xaala mu ne leen: wa man, ana kan, yaqnatu, mooy naagu, min rahmati rabbihi, ci yërmande boromam. Illa daaluuna, ndara way réer yi. Yërmande Yàlla, kan moo ci naagu ku mooy ku réer? Waaye nag fan ngeen jëm? Xissa bi ci saar wala la gënoon a gudd. Xaala mu ne leen fa maa xatbukum, lan mooy seen mbir? Ayyuhal mursaloon, yéen ñi leen yónent. Ba yéen nag lan lu seen mbir nag, lu leen fi tax a ñëw? Parce que booba xam na ne léegi gaa yi yónent lañ. Xaala ñu ne ko innaa naka ñun. Ursilnaa, yónneef nañu. Ilaa qawmin, jëm ci aw nit. Mujrimiina, ñu de way jeng. Te ñu ngi yónni ci nit ñoo xam ne ñi ñu jeng lañ. Ñoom ñëpp dañ leen xalak. Ñoom ñëpp dañ leen xalak. Illaa aala Loot, ndara nit Loot ya. Innaa ci boppam. Illaa aala Loot, ndara njaboot Loot bi ci boppam. Innaa naka ñun. La munajjuhum, way musal lañ leen. Ajma'iina, mboole seen. Ñu ngi yónni ci nit ñoo xam ne ñu jeng lañ. Ñoom nag ñoom ñëpp dañ leen alak. Ndara nit Loot yi ci seen bopp. Te mooy njabootam ga. Ñooñu de ñoom dañ leen musal. Ajma'iina, mboole seen. Ñooñu ñëpp dañ leen musal. Illaa imra'atahu, ndara jabar ji ci boppam. Kooku de xadar naa, dogal nañ ne. Innahaa naka moom la minal xaabiriina, dana bokk ca way wéy ya ci mbugal ma. Nit Loot yi, nit Loot ñi daal. Te mooy njabootam nga, aala Loot, njabootu Loot ga ci boppam. Ñooñu ñoom dañ mucc ñoom ñëpp. Illaa imra'atahu. Mooy sekk ci gannaaw sekk.
Waaw.
Illaa imra'atahu, ndara jabar ja. Kooku xadar naa, dogal nañu. Innahaa naka moom la minal xaabiriina, dina bokk ca way wéy ya ca mbugal ma. Bu ko defee, falammaa jaa, ba dikkee nag. Aala Loot, nit Loot ña. Ne nit mursaloona, yonente ya. Ba nga xamee nag yonente ya dem nañ. Tàggoon nañ ak Ibrahima. Ba dem nañ ci Loot. Fekk ko fa mu nekk ak nitam ña. Ba ñu ñëwee nag. Xaala ñoom mu ne leen: Innakum, naka yéen. Qawmun, nit ngeen. Munkaruuna, ñu di ñuñ fakk. Loolu la Loot wax gan ña. Gan ña bi nga xamee ne ñëw nañ ci Ibrahima. Bu mu leen ganalee. Bu mu leen xàmmi wulee. Daf leen waxoon ne leen innaa minkum wajiluuna.
Waaw.
Bi ñu ñëwee ci Loot. Loot moom itam bi mu leen xàmmi wulee. Ci saa si daf leen wax ne leen: Innakum qawmun munkaruuna. Ñun daal xàmmee wu ma leen dëgg-dëgg. Xaala ñu ne ko bal li fi nekk ji'naaka, dikkee nañu la. Bimaa, ci mbugal mi nga xam ne. Kaanu, nekkoon nañ yamtaruuna, di sikk bii ci moom. Mbugal mi nga xam ne moom lañ doon sikk. Moom la ñun moom lañ indi. Moo ñu tax a ñëw. Wa aataynaaka, dikkee nañ la bil haqqi, ci dëgg. Wa innaa, naka ñun saadiquuna, way dëggal lañ. Ne ñoom ñi dañ leen alak tey. Léegi yow Loot, parce que na nga rañaan bi ahlika, ci sa njaboot. Bi qit'in, ci daggit, mina layli, ci guddi. Boo xamee ne guddi gi am na xaaj bu ci dem rek. Su boobaa yow na nga tañaan ci guddi. Nga ànd ak sa njaboot bi nga dem. Wattabi', na nga topp adbaarahum, seen gannaaw. Da nga leen a jiital. Yow nga féete leen gannaaw. Wala yaltafit, bu geesu nag. Minkum, ci yéen, ahadun, kenn. Su ngeen déparé bay dem nag, yow na nga jiitu, nañ jiitu nga topp ji. Waaye bu ci kenn geesu. Bu ci geesu rek, mbugal mi nga xam ne mooy dal waa dëkk bi, soo ko séenee booba tuur danga ci bokk. Wamdoo, na ngeen wéy rek. Haysu tu'maruuna, fa nga xam ne fa lañ leen sant. Bu borom bi santaane na ngeen dem ba foofa ngeen dal fa. Waaye lu fekk baa ngeen a àgg foofa, bu ci kenn geesu.
Yàlla nee na. Wa qadaynaa, waxyu nañu. Wa qadaynaa, waxyu nañu. Ilayhi, jëm ca Lóot. Saalika lamra, moomale mbir. Xamal nañ ko nag mbir moomale. Xamal nañ ko ne ko: Anna daabira haa'ulaa'i, nag gannaaw ak mbooloo moomale. Maqtuu'un, lu ñu dagg la. Musbihiina, mbir muñ de woy xëy. Bu ko defee ñu waxyu ko. Xamal ko mbir mi nan lay demee. Xamal ko ne ko mbooloo moomule, dañu leen tàmbalee ca bopp ba ci cat. Ñëpp ñu dagg leen. Alak leen. Ci suba teel. Alay si sufu ko xaree bi. Musbihiina, mbir muñ de woy xëy. Loolu moom la Borom bi tabaaraka wa taala xamal Lóot ci gan ñooñu le. Waaye waa dëkk bi nag nett léguñ ñoom nan lañ teeroo gan ñi. Loolu daal gan ñi ñëw nañ. Ba mu ñëwee xàmmewul leen. Nee leen innakum qawmun munkaroona. Ñu xamal ko ne ko ñoom dañoo ñëw ngir nitam ñi ko daan weddi. Ci lañ leen yónni pour ñu alak leen. Ñoom nag xamal nañ Lóot nag ni ko: Da ngay jóg rek ci guddi, ànd ak sa njaboot, nga jiital leen, topp seen gannaaw ci bu ci kenn geesu. Yàlla nee na xamal na itam Lóot mbir mi yëpp nan la demee. Xamal na ko itam ne ñëpp boo ëllëgee dañuy xëy alak leen. Waaye waa dëkk bi ñoom xamaguñu gan gi moom lan la làmboo. Ba tax na nag wa jaa, dikk na ahlul madinati, waa dëkk bi. Yastabsiruuna, ñuy kontaan. Ba nga xamee ne gan ñi wàcc nañ. Loo xam ne léegi li leen tax a ñëw. Bu moom kontaan na. Waa dëkk bi nag ñu naan: Gannaaw ñun dañ daan def góor bu ñu gis rek, bëgg lay tëddoo comme jigéen. Dañu gisee gan ñi ñu ne ñëw, ànd ak seen taar boobu le. Moo tax nag ñoom léegi kontaan nañ. Ñu ne Lóot am na gan, Lóot am na gan, Lóot am na gan. Bu ko defee ñu jóg nag jëmale kër Lóot. Xaala Lóot ne leen: Inna haa'ulaa'i, naka ñii, dayfii, sumay gan lañu. Xam nga ne gis nga ko la ma la waxoon feeñ. Haa'ulaa'i jamono. Waaw. Dayfii gis nga moom itam muy masdar la moo xam ne nii dafay wane mbooloo, dafay tegtale kenn, dafay tegtale mbooloo. Inna haa'ulaa'i, naka ñii, dayfii, sumay gan lañ. Falaa tafdahuuni, bu leen ma toroxal ci jëm ci ñoom. Wattaqoo, na ngeen ragal Allah, Yàlla, wala tuxzuuni, te bu leen ma toroxal. Soo ñii sumay gan lañ. Yàlla bu leen ma toroxal. Na ngeen ragal Yàlla. Bu leen ma toroxal ci sumay gan ñi. Xaala ñu ne ko: Awalam nanhaka, xanaa terewuñ la woon, anil aalamiina, ci ganale mbindeef yi? Xanaa waxuñ la woon ne sa kër bul fi fatati gan? Waaw. Xanaa waxuñ la woon ne sa kër bul fi fatati genn gan? Awalam nanhaka, xanaa terewuñ la woon anil aalamiina, ci mbindeef yi? Waxoon nañ ne sa kër bul fi fatati genn gan. Lu tax nag gan ñi tey nga leen defat? Gis nga leen. Li ñu daan def ak gan ñi, daañu ko def ak ñoom. Xaala mu ne leen: Haa'ulaa'i, ñii sum banaati, sumay doomu jigéen lañ. In kuntum, dem nekk ngeen, faa'iliina, di def lu dagan. Kon ñëw leen ma may leen. Takkal leen suma doomu jigéen yi. Ngeen li ngeen bànneex bi ngeen bëggoon ngeen amee ko ci ñoom. Waaye suma gan ñii daal, moom wattaqullaaha wala tuxzuuni. Foofu lay mag ñoom. Alxuraan moo wax ne: Laa am la ko gëñ naa ci sa dund yow yonent. Yow mi ñu koy nettali. Innahum, naka ñoom, la fii sakrat ya'mahuuna, ñu ngay gëlëm. La fii sakratihim, ci seen màndite ga. Rek fa axadahum, jàpp leen as-sayhatu, xaacu. Foofu la Lóot yem ak ñoom. Alxuraan nag moo wax ne: Laa am ko gëñ nañ ci yow sa dund yow yonent. Yow ki ñu koy nettali. Ne innahum, naka ñoom, la fii sakratihim, ñu ngi ci seen màndite googa. Ya'mahuuna, de déng déng. Rek fa axadahum, jàpp leen as-sayhatu, xaaju ga. Musriqiina, mbir muñ de way xëy. Di jant ngay fenk daal. Nee na jamono yooyu la Jibril xaaju. Ba mu xaajoo rek, fa ja'alnaa, ñu def, aaliyahaa, la kawe woon dëkk ba. Ñu def ko saafilahaa, muy nekk ci suuf dëkk ba. Wa amtarnaa, ñu taw. Boo déggee Alxuraan ne amtara rek, xamal ne mbugal la. Su bëggee xéwal, du ko sulaasi yi la koy def, masdar rek la koy def. Wa amtarnaa, ñu taw alayhim, ci ñoom, hijaaratan, ay doj, min sijjiilin, yoo xam ne ñu ngi tukkee ci safara. Inna fii zaalika, aji nekk la ci loolu le, Lóot ak ni ñu alagee nitam ñi, la aayaatin, ay aaya, lil mutawassimiina, ñeel way seetantal yi. Way seetantal daal, mën nga cee amee kéemaan. Wa innahaa, naka dëkk Lóot boobu ñu ko wax Sodom, la bi sabiilin, mu ngi ci yoon, muqiimin, woo xam ne wu jub xocc la bu ngeen jëmee Saam. Su ngeen bàyyee ko Màkka jëm Saam. Nee na dëkk boobu le, mu ngi ci yoon woo xam ne yoon wu jub la. Ku xam ku fa jaar jaar rek xam nga gent ba. Muy dëkk boobu ñu wax Sodom. Inna fi zaalika, aji nekk la ci loolu, la aayaatin, ay aaya, lil mu'miniina, ñeel way gëm yi. Wa in kaana, nekkoon na, asaabu laykati, ñuy pété ba. Aykatu mooy garab bu bëri, bu ràbbaloo te ñuul. Ñoom ak waa Madiyana nag, ñoom waa nit Samuud yi, dañoo amoon lu mel noonu la.
Ne wayen kaana nekkoon na asaabu laykati ñooñu waa aykatu boobu. Ñooñu waa cité boobu. Nekkoon nañ moom xaalimiina di woy tooñ. Man taxam naa ñu bugal minhum ci ñoom. Wa innahuma naka ñoom ñaar. Ñoom asaabu laykati ak asaabu Lóot. La bi imaamin ñu ngi ci yoon. Mubiinin boo xam ne bii ni bu bir la. Te mooy yoon bi ngeen ay jaar. Bu ngeen ay dem Saam. Da ngeen ko romb. Ñoom ñooñu ne dëkk seen gente yi. Wala xad kasaba weddi woon na. Ashaabul hijri ñooñ hijri. Weddi woon nañ. Lu mooy nit ci samoon ñi. Weddi woon nañ almursaliina yonente yi. Wa aataynaahum dikkee nañu leen. Ayatinaa suñu aaya. Fa kaanu ñu nekk mu'ridiina de way dumóoyu. Anhaa ci suñu aaya yooyu la. Nee na ñoom ashaabul hijri. Ñoom it weddi woon nañ yonente yi. Indi nañu leen ay kéemaan. Ay kéemaan yooyu yëpp dañ ko dumóoyu. Ñoom seen civilisation réyoon na lool. Ndax demoon nañ ba. Wa kaanu nekkoon nañ yanxituuna daan xett. Minal jibaali ci doj yi. Dañ ci daan xett buyuutan ay néeg. Aaminiina mbir moom di ko wóolu. Lu doj rëy rëy rëy, dañ ko jàpp da ko xett xett. Bu boo ko xamul da ngay defe ne étage bu ñu tabax la. Bu fekk ñoom ñoo ko xettee noonu rek. Waaye loolu yëpp teewul. Ba ñu weddee. Fa axadathum jàpp na leen. As-sayhatu xaaju malaaka. Musbihiina mbir mu di way xëy. Wa maa aghnaa jëriñut. Anhum ci ñoom. Maa la nga xam ne kaanu nekkoon na yaksibuuna daan ko fàggu. Waaye teewul malaaka moo xaaju. Suba teel rek. Yooyu yëpp ànd daanoo ñoom. La ñu fàggu woon démb jëriñul leen tey. Wa maa xalaqnaa bind ñu asamaawaati asamaan yi. Wal arda ak suuf. Wa maa baynahumaa ak li nekk seen diggante. Illaa bil haqqi ndara ci dëgg. Moo tax ba lépp lu ñu def lu dul dëgg rek du fi sax. Te asamaan ak suuf ci dëgg lañ ko bindee. Bu fi samp dara bu doonul dëgg rek, loola nee na du sax. Waaye inna saa'ata naka bis penc. La aatiyatun aji dikk la. Fasfah yow yonent na nga jéggale. As-safha ak jéggale. Al-jamiila gu daa ji rafet. Bisa ngay ñëw. Boo xam ne bii ni ci la ñuy fay. Ku la tooñ tey, kooku le na nga ko jéggal jéggal bu rafet. Boo demee foofale, mooy bisu fay ba. Waaye fayee ko dafa teelagum léegi. Inna rabbaka naka sa borom huwa moom. Alxalaaqu mooy bindaakoon. Al-alimu moo di aji xam itam. Yow yonent. Wa laqad aataynaaka dikkeel nañu la. Sab'an juróom-ñaar minal masaani. Ci ay sab'an minal masaani. Sab'al masaani. Dañ ciy wuute. Ñii nee nañu luñ mooy Fatiha. Su fekkente ne mooy Fatiha nag, li tax ñu ko wax minal masaani ci lu ñu ñaareel la. Li tax ñu ne lu ñu ñaareel la, mooy li hadis bi wax ne Fatiha dañ koo xaaj ci diggante borom bi tabaraka wa taala ak jaam bi. Nga waxee ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu yëpp ci borom bi tabaraka wa taala la jëm. Nga waxaatee bi yoon nag ne ihdina siraatal mustaqim ba saaroo jeex, loolu yow yaa ko moom. Kon nag lu ñu ñaareel la. Te it juróom-ñaari aaya la itam. Kon nag sab'al masaani yi ñuy wax ne yonente bi la sant ndax yàlla jox na ko ko. Kon Fatiha la ci jublu. Te mooy saar bi nga xam ne ni moo gën a màgg ci alquran. Wala li mu ci jublu, saban juróom-ñaar minal masaani yi, li ci jublu moo de alquran. Ndaxte alquran dafa am ayat muhkamaat ummul kitaab wa uxra mutashaabihaat. Kon nag dañ koy ñaareel. Saar woo dem, dañ fay fekk ñaar yëpp moo fay nekk. Laay lu leer naññ ak loo xam ne lii nii dafay nekk mutashaabihaat. Foo dem rek ñoo fay ànd. Foo dem rek ñoo fay ànd. Wala alquran yëpp lañ ci jublu. Moo de ne bii jamono dafay tudd xéwal, bii jamono mu tudd mbugal. Wala alquran yëpp lañ ci jublu. Ndaxte bii jamono mu ngi tudd gëm ak li muy jëriñ. Bii jamono mu ngi tudd weddi ak li muy wàññi. Am na ci jublu daal alquran lañ ci jublu, wala Fatiha lañ ci jublu. Saban juróom-ñaar minal masaani ci lu ñu leem. Loo xam ne nii dañ koo leem. Wala minal masaani ci loo xam ne nii dañ koo ñaareel. Wal Qur'aan jox nañ la alquran sax al-azim ji daal di màgg. Moo tax ñu ne daal, kon daal gannaaw tudd nañ fi alquran al-azim, sab'al masaani yii Fatiha lay doon. Su ko defee mu doon atful am alal xaas. Doon nañ Fatiha mu nekk xaas. Ñu dellu tuddaat alquran mu nekk am. Ñu def ko li ñuy wax atful am alal xaas. Fekk aay yi mu ngi wàcc ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn njëgg moo xam ne nii dafa ñëwoon indiwaale ay alal yu bëree bëree bëri yoo xam ne yii nii ci seen Sahaaba yi nag ñoom ñëpp doon jiitu. Elente woon nag alal jooju li ñoom jullit yi ñu moomoon ko. Dugal ko fii wala ñu dugal ko faa. Dugal ko fii wala ñu dugal ko faa. Alxuraan wàcc nag da leen wax ne leen. Njëg mu bëri moomu yéefar yi am ak seen alal yi. Loolu yëpp mu leen jaaxal. Ndax jox naa la loo xam ne nii moo ëpp loolu la njëriñ. Te mooy taxoon Musaa nii. Te mooy itam mooy alxuraan itam. Laa tamuddanna, bul tàllal. Aynayka, sa ñaari bët. Ilaa maa, jëm ci loo xam ne matta'naa, bànneexal nañ. Bihi, ca moom, azwaajan. Ay xeet. Minhum, ci ñoom. Nee na yow bul xool li nga xam ne nii. Nee na bul xool li nga xam ne moom la ñu leen jox. Muy ay xeet. Ci xiwali àdduna. Moom lañ leen ko jox, ñoom ñu di ko bànneexoo. Wala tahzan, nee na bul jàq. Alayhim, ci ñoom. Waxfid na nga suufeel. Janaahaka, say mbagg. Lil mu'miniina, ñeexal way gëm yi. Bul xool. Bul tàllal sa bët de xool loo xam ne lii nii dañ leen ko jox muy seen bànneex. Ñoom ñu di ko bànneexoo fii ci àddina. Nee na loola ñàkk goo ko ñàkk. Loola bul ci jàq tam. Nee na sa mbagg itam na nga ko suufeel. Toroxlu jullit yi. Waxul nag wax na inni yéen naka man. Ana man an-nasiiru maa di aji waare. Al-mubiinu ji di aji bir.
Waaw, ndax naaj
Ana man an-nasiiru maa di aji waare. Da leen wax ne leen, man damay waare. Waare laa, waare boo xam ne nii bu bir la. Inni naka man. Ana man an-nasiiru maa di aji waare. Al-mubiinu ji di aji bir. May waare. Li may waare itam lu leer la. Loola nag bu ñëwee, dina dal ci kaw ñi ko weddi. Loola bu ñëwee dina dal ci kaw ñi ko weddi. Kama arsalnaa, ni ki ñu dalalee woon alal muqtasimiina ci way séddoo. Na ngeen wax ne inni ya man. Ana man an-nasiiru maa di aji waare al-mubiinu ji di aji bir. Mu may waare. Waare bu bir lay wax. Li may wax itam nee na mbugal la moo xam ne mii nii bu ñëwee, dina dal ci kaw ñi koy weddi. Comme ni ki mu dalee woon ci kaw ñi nga xam ne ñoo daan séddoo. Kama arsalnaa, ni ki ñu wàccee woon mbugal ma. Alal muqtasimiina ci way séddoo ya. Way séddoo yooyu la. Nee na kenn ñaar, dañ daan def bu mawsim bi daan jublu si. Soo xamaa ne mawsim bi mu ngi jublu si, dañuy séddoo ñoom yéefar yi. Ñii dem ci yoon bi nga xam ne moo duggee dëkk bi ci booru xarfu. Ñi ne dem ci yoon bi ko duggee booru penku. Ñi ne dem ci yoon bi ko duggee ndeyjoor. Ñi ne dem ci yoon bi ko duggee càmmoñ. Yoon wu ne rek dañ fa teg ndaw. Ndaw loola nag man fay def moo di ne gan goo xam ne gi ne romb na ba bëgg a dugg ci dëkk bi rek, mu yëgal la ne am na ñu fa nekk ñu ko Muhammad. Boo demee ba déglu la muy wax. Ñoom ñooñu ne nag, ñëpp dañ leen boole woon alal leen. Mbugal ma leen alagoon nag, mu ko mel mooy dalal ci képp koo xam ne li may waare daf koy weddi. Àll bi ne ñi nga xam ne jaaloo def nañu alquran, alquran ya diina ñu def ko muy ay xaaj. Wala ñi nga xam ne dañ daan séddoo alquran. Alquran ci boppam moom la ñuy wax naan lii dañ ko gëm laa dañ koy weddi. Wa rabbika, giñ naa ci sa borom. Lanas'alannahum, daañu leen laaj. Ajma'iina, mboole seen. Ammaa ci la nga xam ne kaanu nekkoon na ya'maluuna daan ko def. Yow yeneen ta. Fasda' na nga wóoral. Maa ci la nga xam ne tu'maru def na la ko sant. Wa a'rid, na nga du mooy anil mushrikiina ci way bokkaale yi. Léegi li nga xam ne li nii moom la la borom bi tabaaraka wa taala sant na nga ko jotal. Na nga ko jotal jotal boo xam ne nii nii bu wóor lay doon. Yéefar yi na nga leen du mooyu ba buñ la yàq sa liggéey. Innaa nag ñun kafaynaka, fegal nañu la almustahzi'iina way yéej yi. Allaziina ñi nga xam ne yaj'aluuna dañuy def. Ma'a Llaahi ànd ak yàlla. Ilaahan buur aaxara beneen. Ñi nga xam ne dañu naan yàllaak. Ñooñu ne moom dox naa sa diggante ñoom. Fa sawfa ya'lamuuna, xel si nañuy xam kan la ñuy booleeg yàlla. Wala qad na'lamu, ñun xam nañu. Annaka naka yow yadiiqu dana xat. Sadruka sa dënn. Bimaa ci la nga xam ne yaquluuna danañu ko wax. Ñun xam nañu bu baax a baax ne sa dënn, li ñuy wax ak liñ lay ñaawal ak liñ lay weddi, loolu lu la tiis la, lu naqari la, lu xatal sa dënn la. Waaye bu leen xëyu. Fa sabbih, yow na ngay sàbbal rek. Bihamdi rabbika, ànd ak sant sa borom. Na ngay sàbbal, na ngay sant yàlla. Wa kun, na nga nekk mina saajidiina, di bokk ci way sujjóot yi. Na ngay sàbbal di sant yàlla, bokk ci way sujjóot yi. Ci loolu ci la ñuy xamee ne lépp boo xamee bii nii nit ki am na naqar boo xam ne mu ngi ko jëlee ci ay dëkkandooram, su ca tegee ay sàbbal, teg ci ay julli, naqar woowu foofu lay yem.
Wa'bud, na nga jaamu rabbaka sa borom. Hattaa ya'tiyaka, ba dikkal la. Al yaqiinu, dee. Na nga jaamu sa borom fekk na ba da dee di ñëwee. Su ko defee bu boobaa, borom bi tabaraka wa taala moo lay fay sa jaamu. Ndax loolu la ci jublu. Wala wa'bud, na nga jaamu rabbaka sa borom. Hattaa ya'tiyaka, ba dikkal la al yaqiinu, lu wóor. Léegi sañ ngaa dal ci yéefar yi. Su boobaa nag nga dal ci ñoom. Sooratu Nahl. Bismillahi rahmaani rahim. Ataa dikk si na. Ataa dikk si na amrullahi mbiram yàlla. Ak segul gaa. Waaye nag soreetul. Ataa dikk si na. Amrullahi mbiram yàlla, falaa tastajiluu, bu leen ko yàkkamte. Nee na mbiram yàlla soreetul. Nee na bu leen ko yàkkamte. Subhaanahu, tudd na mu sellam. Wa taala kowe na. Wa taala ak kowe, kowe na it. Ammaa ci la nga xam ne yushrikuuna ñu koy bokkaale. Moom yàlla. Yunazzilu, dana wàcce al Ataa dikk si na amrullahi, bu leen ko yàkkamte. Ak segul gaa. Waaye ndaxte fi'il maadi da ko def sax. Mu mel ni loo xam ne nii dikk na ba passé. Waaye nag mustaqbal la. Ak loo xam ne nii, ndax ni ko borom bi tabaraka wa taala ci xam-xamu yàlla moom, xamewul fi'il maadi ak fi'il mudaari moom. Mbiram yàlla moom démb ak tey yëpp moo ci yem. Moo tax ba dana am loo xam ne ak seegul. Moom bu koy joxe mu joxe ko ci fi'il maadi. Dana am loo xam ne nii passé na. Buy jamono bu koy joxe mu joxe ko ci fi'il mudaari. Ndax ci biir xam-xamu yàlla moom amul démb ak tey. Ñun nag ñun am nañu suñu xam-xam. Itam wóor bi mu wóor ne moom lu agsi la, du dëpp mukk. Moo tax mu mel ni fi'il maadi yoo xam ne bii nii moom itam dikk na ba passé. Ataa dikk si na amrullaahi mbiram yàlla. Falaa tasta'jiluuhu, bu leen ko yàkkamti. Subhaanahu, tudd na ma sellam. Wa taala ak kowe ma ci la nga xam ne yushrikuuna danañu ko bokkaale. Yunazzilu, moom yàlla dana wàccee. Almalaa'ikata, malaaka yi, bi ruuhi, ci wahyu. Min amrihi, ci ndimbalam, ndigalam. Alaa man, ci ka nga xam ne yashaa, dina ko soob, min ibaadihi, ci jaamam yi. Nee na yàlla mooy wàccee malaaka ñu indi wahyu. Mu ci santaane. Ñu jël wahyu boobale, wàccee ko ci kooku ko soob ci jaamam yi. Su ko defee ne wahyu ba la muy làmboo, moo ne am naka luy mbir. Anziroo, na ngeen waare. Annahu, naka lu moom luy mbir. Laa ilaaha, de benn buur bu ñuy jaamu. Illaa ana, ndare man yàlla mii nga xam ne maa wàccee wahyu bi. Fattaquun, na ngeen ma ragal. Jaam yi yëpp, jaam yi daan am wahyu, ñoom ñëpp seen wahyu lii la daan làmboo. Yàlla xalaqa bind na asamaawaati asamaani wal arda suuf, bindee na ko bil xaq ci dëgg. Dafa bëgg mu sax rek nañ ko fondement yi ci dëgg. Ndaxte asamaan ak suuf ci dëgg lañ ko bindee. Taala kawe na moom yàlla. Ammaa ci la nga xam ne yushrikuuna danañu ko bokkaale. Yàlla xalaqa bind na al insaana nit. Mu ngi ko bindee min nutfatin ci toqantal maniyu. Fa izaa huwa yëgu lu muy moom rek. Xasiimun mu daa aji xuloowaale. Mubiinun joo xam ne ji ni ju daa aji bir la. Nee na doomu aadama, yàlla ko bindee ci toqantal maniyu. Muy màgg de màgg de màgg. Bu benn bis nag mu xëy nekk magam jëmm. Soo ko waxee dara ci yàlla, wala boo ko waxee ci diina, wala boo ko waxee ci islaam, mu commencé da xuloo yow. Te kat toqantal maniyu la woon. Wal an'aama jur gi. Xalaqahaa yàlla bind na ko lakum ñeel leen. Fiihaa nekk na ci dif'un nubbu. Wa manaafi'u nekk na ci itam ay njëriñ. Wa taakuluuna da ngeen lekk minhaa ci jur googu la. Nee na yàlla defal na leen ak jur. Jur googu la, man ngeen ci amee ay yére yoo xam ne yéen da ngeen koy sol ci jamono sedd. Su ko defee seen yaram yi nubbu, xaw a tàng tuuti. Am ngeen ci itam yeneen i njëriñ. Da ngeen ci di lekk itam. Wa lakum ñeel na leen fiihaa ci jur googu la. Jamaalun taar. Nee na turiihuuna ci waxtu wa nga xam ne da ngeen ko gontal. Wa hiina tasrahuuna ak waxtu wa nga xam ne da ngeen ko wëtal. Jamono yi nga xam ne da ngeen ay gont di ñib seen ñoom. Nee na da ngeen ci am taar. Jamono ji nga xam ne ji ni itam da ngeen leen a wëtal ci suba. Nee na jamono yooyu taar lay doon. Dinaa suma nag yi, suma nag yaa ngi nale. Suma nag yi dikk nañ. Nag yi jox seen ak yooyu. Nee na loolu mu nekk seen bànneex. Naka noonu ci gëléem ya. Ak naka noonu ca xar ya ak ca fas ya ak yëpp daal. Nee na jur googu le ak gëléem yooyu le. Wa taxmilu dana yenu. Asqaalakum seeni sëf. Ilaa baladin jëmale ko ci dëkk boo xam ne lam takuunuu nekkuleen woon. Baaligiihi di way jot dëkk boobale. Illaa bi shiqqil anfusi ndara ci sonnali bakkan. Jur googu dana dem ak yéen ba yóbbu leen foo xam ne fii ne mënu leen fa woon a dem ci lu mooy seen bakkan sonn. Waaye léegi nag bu ngeen ko waree du ngeen sonn coono bu toll noonu le. Inna rabbakum naka seen borom. La ra'uufun borom ñëwite la. Aji ñëwite la, rahiimun aji yërëme la. Wal an'aama. Wal xayla.
Waaw.
Wal xayla fas. Moom itam bindal na leen ko. Wal bixaala ak Barkeel la. Muy juddoo ci diggante fas ak mbaam. Wal xamira ak mbaam. Yëpp nee na borom bi moo leen ko bindal. Li tarkabuuhaa ngir ngeen war ko. Wa zinatan ak ngir ngeen taartu ci. Man ngeen ko war, man ngeen ciy taartu. Wa yaxluqu moom Yàlla dana bind. Lu mooy lii. Yàlla danay bind lu mooy lii. Wa yaxluqu dana bind maa laa ta'lamuuna lu xam ne yéen xamu leen ko. Dana leen bindal ay fas, ay barkeel ak i mbaam pour ngeen war ko. Nee na borom bi tabaaraka ak ngeen taartu ci. Dana leen bindal leneen loo xam ne leneen xamu leen ko. Ni ñu gisee waruwaay yi. Gis nga waruwaay yi ba tey dafay màgg. Jamono boobu loolu lañ xamoon. Waaye gannaaw bi mu bind ñi waruwaay. Ba ñu demee ne oto rek mooy am. Gannaaw ba oto yooyu ñu am yu gën a gaaw. Gannaaw ba avion am, gannaaw ba leneen am. Te ba tey bind bi pareegul. Borom bi dana indiwaat yeneen yoo xam ne yéen ñun xamuñu ko. Wa alallaahi war, wa alallaahi jëm na ci Yàlla. Xasdu sabiili jubug yoon. Nee na yoon woo xam ne wii nii wu jub la. Nee na mu nga jëm fa Yàlla. Wala wa alallaahi warlu na ci Yàlla. Xasdu sabiili. Jubug yoon. Yàlla mooy ki nga xam ne kii nii moo warlu fay ga. Fekkente ne yoon wu jub la. Nee na borom bi tabaaraka wa taala mooy ki warlu fay gi. Wala yoon wu jub foo gis rek, mu ngi jëm ci borom bi tabaaraka wa taala. Kon alaa gi dafay am maanaam illaa. Wa minhaa am na ci yoon yi nag jaa'irun yoon boo xam ne wii nii wu jub wu dëng la. Am na ci nag yoo xam ne yii nii yu jub la. Wu jub bi daal moom ci Yàlla la jëm. Wala wu jub bi Yàllaa koy fay. Waaye nag am na yoon yoo xam ne yii nii yoon yu dëng la. Walaw shaa bu sooboon Yàlla. La hadaakum kon mu jubal leen ajma'iina mboole seen. Waaw moom Yàlla àll si mooy ki nga xam ne anzala wàccee na mina samaay ci kaw. Maa ndox lakum ñaan leen. Minhu am na ci sharaabun loo xam ne da ngeen koy naan. Wa minhu am na ca loo xam ne daf leen ay meññal. Wa minhu am na ci itam shajarun garab. Yoo xam ne yii nii ci lay meññee. Ci ndox moomu le. Am na ci loo xam ne nii da ngeen koy naan. Am na ci loo xam ne nii ay garab moo ciy meññee. Si moo ne da ngeen wëtal. Fii ci garab yooyu la. Ci ngeen ay dugal seen biir bu ñu ca lekk. Ndox moomu le. Yunbitu Yàlla dana saxale. Lakum ñaan leen fii ci ndox ma. Az-zar'a mbay. Wa saytoon ak garabi saytoon. Wa naxiila ak garabi tàndarma yi. Wal a'naaba ak raisin yi. Wa min kulli samaraat ak mboolemi meññeet yi. Meññeet yi yëpp daal. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu le. Nee na ndox. Ndox moomu le bu mu ñëwee. Nekk benn taw. Mu sax fële. Lële de mbay. Mu def ko dundalee. Indil ko meññeet moo xam ne nii lay mel. Kële de saytoon. Mu indil ko diw boo xam ne nii lay mel. Kële de tàndarma mu indil ko meññeet moo xam ne suukar lay saf. Meññeet mu ne rek. Ci ndox mi de benn. Nekk na ci laayaatun kéemaan. Nga xam ne ñaar ñi ñoo xam ne yatafakkaruuna dañuy xalam. Dafa laaj xalam bu baax. Nga door koy seet. Wa saxara Yàlla tàggat na lakum ñeel leen allayla guddi wa nahaara ak bëccëg. Wa shamsa ak jant. Wal xamara ak weer. Wan nujuuma ak biddiw. Yii yëpp musaxxaraat ñu tàggat lañ. Bi amrihi ci ndigalal Yàlla. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu. La aayatin ay kéemaan yu rëy. Li qawmin ñeel aw nit ñoo xam ne yaqiluuna danañu xelu. Bu xelu dëgg-dëgg moo koy seetlu. Mooy seetlu ne bëccëg mii ak guddi mii Yàlla moo ñu ko tàggatal. Waaye bu ko neexoon, benn bis rek mu xëy soppi ko. Ndax dañ ko miin miin ba yaakaar nañ ne mënul ñàkk. Miin buñ ko miin nag ba yaakaar nañ ne mënul ñàkk. Moo tax ba xam ne lu mën a ñàkk la. Dafa laaj xalaat dëgg-dëgg. Borom xel rek moo ko mën a xam. Moo tax ma ne inna fi zaalika la aayaatin li qawmin yaqiluun. Wa saxara lakumu layla. Wa saxara lakum maa saraa lakum fil ardi. Wa maa tàggatal na leen la nga xam ne. Saraa bind na ko lakum ñeel leen fil ardi ci suuf. Li nga xam ne moom la leen bindal ci suuf. Muxtalifan mu daa ji wuute alwaanuhu ay meloom. Li nga xam ne moom la leen bindal ci suuf. Melo yu wuute. Nga gis ñaari garab yoo xam ne dañuy sësee. Ñoo bokk ndox. Waaye garab gële xobam nii lay mel. Ñaari tontur yoo xam ne dañuy sësee. Tontur mi mel nii. Mële mel na le. Ñaari garab yoo xam ne yii dañuy sësee. Bii de law. Gële moom màgg jëm kaw. Ci suuf si di senn. Ndox mi di menn. Nee na loolu lu Yàlla moo leen ko tàggatal bu ngeen mën ko jëriñoo. Nee na loolu itam kéemaan la. Inna fi zaalika aji nekk la ci loolu. La aayaatin kéemaan. La qawmin ñeel ay nit ñoo xam ne yatafakkaruuna danañu fàttaliku. Ndaxte ku ko jàppee waaru, moo ci mën a waaru ndax dañ ko miin gis lool. Moo tax yoon mu ne li qawmin yatafakkaruuna.
Waaw, moom Yàlla la si mooy ki nga xam ne saxara tàggat na albahra géej. Li taakuloo ngir ngeen lekk minu ci moom. Laxman yàpp. Xoriyan moo xam ne bi ni mu tooy la muy jën. Wa tastaxrijoo ngeen génne minu ci moom. Xilyatan koddaay loo xam ne. Talbasuunahaa da ngeen ko sol. Nee na wa taraa da nga gis. Alfulka géej. Gaal. Mawaaxira ñu de way xotti. Fii ci géej. Nee na Borom bi tabaaraka wa taala moo leen tàggatal géej gi de. Ngeen man di ci lekkee yàpp woo xam ne wu tooy la muy jën yi. Ngeen man di ci génnee ay koddaay yoo xam ne yii ne da ngeen koy sol. Muy wurus wi. Wa taraa da nga gis alfulka gaal. Mawaaxira ay gaal. Jamoo la. Mawaaxira ñu de way xotti. Fii ci géej moomu le. Wali tabtaxoo ngir ngeen sàkkoo. Min fadlihi ci ngëneelam. Su ko defee gaal yooyu ci ngeen ay war. Ba dem ci réew moo xam ne mii nii. Nekk dëkku leen fa woon. Ngeen jëlee fa ngëneelal Yàlla. Ngeen jëlee fa bénéfice, jëlee fa njëriñ. Wa la'allakum ak ngir naka ndax yéen. Tashkuruuna da ngeen sant. Su ko defee ndax Yàlla ngeen sant xéwalam yi. Li Yàlla def jeexagul de. Wa alqaa sànni na fil ardi ci suuf. Rawaasiya ay doj. An tamiida ngir bu mu jaayu xat bikum ci yéen. Suuf mi nga xam ne. Dara yéen wut ko ci suuf. Dara yéen wut ko ci ndeyjoor, dara yéen wut ko ci càmmoñ. Dara yéen wut ko ci kaw. Suuf moomu le mënoon naa jaayoo yéen. Ba am benn bis boo xam ne dafay rot. Ba am benn bis boo xam ne bii ni dafay jeng. Ba am benn bis boo xam ne bii ni dafay jaayu. Waaye loolu dootul am. Ndaxte Borom bi tabaaraka wa taala moo ci teg ay doj. Doj yooyu moo tax ba nga xam ne amatul beneen boor bu muy jengee. An tamiida ngir bu mu jengat bikum ci yéen. Wa anhaaran. Yàlla sànni na leen ci ay yonde yoo xam ne yéen a ngi ciy jëriñu ci ndox mi. Wa subulan defal na leen ci ay yoon yoo xam ne ci ngeen ay jaar bu ngeen ay tukki. La'allakum ndaxte yéen tahtaduna da ngeen gindeeku. Wa alaamaatin Yàlla defal leen ci itam ay mandarga. Su ko defee nga naan yoon ba mu nga romb garab sàngam. Romb garab sàngam, romb garab sàngam. Boo rombee xur wa, boo rombee nangam ak nangam. Boo demee ci réew yi nga xam ne ñoom Sahara lañ yore. Yore désert boo xam ne garab nekk fa, doj nekk fa. Ñoom ñoo xam ne alaamaatin mandarga yooyu la xéwal la. Ndaxte ñoom mën nañoo, bu ñu amee yoon, dañuy dem sax bay wuti ay bërigo yoo xam ne yii ni moom la ñuy samp ci yoon bi. Ba nga mën a xam ne boo rombee bërigo bi bële nga ciy teg. Boo rombee bërigo bi bële nga ciy teg. Ba nga àgg ci dëkk bi. Waaye yow mi nga xam ne yaa ngi yore ay dund, yore ay mango, yore ay xur, yore ay dongo. Yow loolu lu ci fekk da nga naan rek boo rombee xur ba yéeg ci montagne ba. Dimb nga nga bàyyi ko ci sa ndeyjoor. Bi nga bàyyi ko ci sa càmmoñ yooyu.
Waaw.
Ñoom xewal Yàlla la. Lii Yàllaa ko bind. Ñi ngeen ay jaamu nag ñoom binduñ dara. Kon nag maa ngi laajte. Afa man ndax koo xam ne yaxluqu dafay bind. Kaman mel na ne koo xam ne laa yaxluqu du bind. Lii de Yàllaa ko bind. Xerem yi nag binduñu dara. Maa ngi leen laaj nag ki bind ndax dañ ko yemale ak ku bind déet. Afalaa tazakkaruuna, xanaa du ngeen fàttaliku? Wa in ta'uddu, bu ngeen xewal, bu ngeen san, bu ngeen wëññee, limee ni'matallahi, xewalu Yàlla, laa tuhsuhaa, du ngeen ko mën a takk. Bu njëkk nag waxoon na aaya yi ci saar yi passé. Booba nit la doon xamle. Booba nag gannaaw nit lay xamle, lam cee war a teg moo ne innal insaana la zaluumun kaffaar. Ndax nit la doon xamle. Kon nag jikkoom nit la ci tegoon. Doon nag Yàlla lay xamle. Ba tax na jikkoom Yàlla la wane. Moo tax mu ne inna laaha, nag Yàlla, la xafuurun jéggale xaakoon la. Rahiimun yërëmaakoon la. Wallaahu Yàlla ya'lamu dana xam. Maa tusirruuna li ngeen ay nëbbu. Wa maa ak li nga xam ne tu'linuuna da ngeen ko biral, lépp Yàlla xam na. Wallazina ñi nga xam ne tad'uuna ñoom ngeen ay jaamu. Min duuni llaahi wala si Yàlla. Ñooñu laa yaxluquuna ñoom duñu bind. Shay'an dara. Wa hum te ñoom sax yuxlaquuna dañ leen ay bind. Ñoom de mënuñu bind dara. Te ñoom sax dañu leen bind. Ñoom amwaat ñu way dee lañu. Xayra ahyaa'in du ñuy way dund. Dañoo dee sax. Nekkuñ ci dund. Ndaxte gannaaw nga xam ne dégguñu. Gannaaw nga xam ne xamuñu. Gannaaw nga xam ne gëmuñu. Kon ñoom ñu dee ñi ñooyam. Moo tax mu tuddee leen ñu dee. Wa maa yash'uruuna ñoom yëguñu. Xamuñu. Ayyaana yub'asuuna kañ lañ leen ay dekkal. Loolu sax xamuñu ko. Ilaahukum seen borom yéen nit ñi. Ilaahun borom la waahidun bu benn. Wallazina ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm bil aaxirati ci àllaaxira. Quluubuhum seen xol yi munkiratun aji weddi la. Wa hum moom mustakbiruuna way rëylu lañu.
Ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira, ñoom la wax ne seen xol yi xol yu weddi lañ. Rawatina nag seen jëmm yi. Boobu ñoom mustakbiruuna way rëy lañu. Laa jarama dëgg. Ana laa nag Yàlla. Ya'lamu xam na maa yusirruuna li ñuy nëbb. Wa maa la nga xam ne yu'linuuna ñu ngi koy biral. Inna laa nag Yàlla. Laa yuhibbu, du bëgg. Te mooy du fay. Al-mustakbiriina mooy rëy yi. Du leen bëgg te du leen fay itam. Wa izaa qiila, bu waxee ne lahum ñeel leen. Maazaa anzala, lan la wàccee. Rabbukum sa borom. Xaala ñu wax ne. Asaatiiru lawwaliina. Léebi way njëkk yi de moom la wàccee. Boo leen laajee ne leen, bu fekkente ne yow xamuloo, nga laaj leen ne leen, borom bi tabaaraka, damaa dégg ñu ne ab yonent dafa nekk Màkk, mu ngi nett li Yàlla wàccee. Ba loola muy nett ne moom la Yàlla wàccee nan la? Soo leen ko waxee ñu ne asaatiiru lawwaliina, feni way njëkk yi daal. Loolu lañ lay tontu. Su ko defee ñoom ñu sànku, sànk keneen itam. Li yaxmiloo ngir ñu yenu. Awsaarahum seeni bakkaar. Kaamilatan mu di aji mat. Yawmal xiyaamati bis penc. Su ko defee bu yawmal xiyaame, ñu yenu seen bakkaar bopp yi. Mu nekk sëf boo xam ne bii ni bu mat sëkk lay doon. Ñu dellu xeen waat. Min awsaari lazina ci bakkaar ñi nga xam ne. Yudilluunahum danañu leen sànk. Bi xayri ilmin ci dul xam-xam. Allah yëg leen ne. Saa ñaaw na maa yasifuuna li ñuy yenu ci bàkkaar. Ko defee dañ yenu ñaari yen. Bàkkaar boo xam ne bii nii, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Mooy seen jubadi gi, seen jubadi gi. Ak bàkkaar yi ñi nga xam ne ñii nii, ñoom la ñu daan sànk. Ñooñu itam dañ yenu bàkkaari sànk ga. Ñoom nag ñu yenu bàkkaari jëf jëf. Moo la waxoon ne wala taziru waaziratun wizra uxraa. Dàquwut ak aaya ji. Aaya ji dafa wax ne ki sànk woon, bàkkaar sànku, sànk gi mu sànku, kooku dañ ko fay mu mat sëkk mu nekk sëfam. Sànk itam, bu boobaa itam bàkkaari sànk gi, moom itam ñu fay ko ko. Bakkan ba nag, ba mu sànk, bañ ko sànkee nag, bàkkaar ga mu def nag, loolu moom moo ko yenu boppam. Xad makara. Fexe na dëgg, fexe na. Allazina ñi nga xam ne. Min qablihim njëkkoon nañu leen. Fa ataa dikkee Allahu Yàlla bunyaanahum seen tabax ba. Minal qawaa'idi ci fondement ya. Fa xarra mu daanoo alayhim ci ñoom. As-saqfu teggu min fawqihim ci seen kaw. Naam nañu leen ci njëkkoon di ay yéefar. Nee na fexe woon nañ. Fexe moo xam ne bii nii dafay jëm ci yonente bi. Dafay jëm ci diina. Waaye pexe yooyu borom bi tabaaraka wa taala moo dem ba ci tabax ba. Fondement ba mu dajji di ko. Mu ko defee tabax ba daanu ci seen kaw, fexe ma ci ñoom. Min fawqihim ci seen kaw. Wa ataahum dikkal leen al-azaabu mbugal. Min haysu laa yash'uruun boo xam ne bii duñu ko yëg. Summa yawmal qiyaamati topp bis penc. Yuxzihim dana toroxal leen. Wa yaquulu dana wax. Ayna shurakaa'ii ana suma bokkaale. Allaziina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen. Tushaaquuna di wuute fiihim ci ñoom. Su ko defee ñu ne leen, bu yawmal xiyaama ñu laaj leen ñoom ñi nga xam ne dañ daan bokkaale ak Yàlla. Ne leen amoon ngeen ay bokkaale de. Yoo xam ne yéen ci ngeen daan mooyee jullit yi. Ci ngeen daan ŋaayoo yonente yi. Ñooñu nag anañu? Xaala wax na allazina ñi nga xam ne uutoo joxee na leen. Al-ilma xam-xam. Ne leen innal xizya naka toroxte. Al yawma tey. Wa soo ak mbugal mu ñaaw. Alal kaafiriina nee na war na yéefari. Nga defee loolu lañ leen ay tontu foofa. Ña leen koy tontu itam. Mooy ñi nga xam ne ñoo doon borom xam-xam yi leen daan wuti gindi fii. Te Yàlla def te nanguwu leen mën a dégg. Ñooñu bu yawmal xiyaamee, buñ laajee yéefari te yéefari nanguwuñu tontu. Ndaxte ñu ngi ca mbugal. Ñoom jullit yi nag ñooy tontu, ñoom des na utul ilmi ñooy tontu. Ne innal xizya al-yawma wa suu alal kaafiriin. Allazina ñi nga xam ne tatawaffaahum faatul na leen almalaayikatu malaaka yi. Zaalimi anfusihim ñu di woy tooñ seen bopp. Qaalu xaw ñu sànne asalaama juboo. Ñu naan nag. Maa kunnaa nekk ñoo na'malu di def min suu'in ci leen lu ñaaw. Ñoom ñooñu nga xam ne ñooy keefiriina yi. Ba nga xam ne dee dikkal na leen. Dañu daan weddi de. Waaye bi dee ñëwee, te fekk leen ñu nekk ay tooñkat. Ci saasa rek dañoo nangoo jébbalu. Te bi ñoo dund nag, dañ leen daan waar waaye daaw ñu nangoo jébbalu. Su ko defee nga dégg ñu ngay waar, ñu ngay lay. Ñu naan maa kunnaa na'malu min suu'in. Balee daan nañ jëf lu ñaaw kay. Inna Allaaha naka Yàlla. Aliimun aji xam la. Bimaa ci la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ta'maluuna daan ko def. Nee na borom bi tabaaraka wa taala xam na li nga xam ne nii ñoom lañ daan def. Fa doxaloo ñu ne leen tàbbi leen abwaaba jahannama, bunti jahannama. Xaalidiina mbir mi di way bér. Fiihaa ci jahannama. Wala bi'sa bon na. Maswal mutakabbiriina saxuwaayu way rëylu yi. Waxee la waxeef nag. Li la si ne ñaar ñi nga xam ne ittaxaw ragal nañu. Maa anzala lan la wàccee rabbukum seen borom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkante ne xam nga waxoon nañ bu leen ne gaañi dañ daan sibloo yoon yi.
Ñu naan dañ daan séddoo yoon yi. Boo ñëwee ñu ne la am na ku fa nekk kan ngay wax, waaye bul ko déglu. Su ko defee nag noonu itam, biir dëkk bi itam noonu la ñu daan def. Soo xamaa nag ne gan bàyyeekoo na ci biti, bu ñëwee, wa izaa qiila lahum maazaa anzala rabbukum. Su fekkente ne yow ba nga njëkk a agsi ci dëkk bi, yéefar yi nga njëkk gisee, boo leen laajee ne leen maazaa anzala rabbukum, kii waare ci dëkk bi ak yonent bi woote ci dëkk bi, lan lay waxtaanee? Su ko defee ñoom lañ lay tontu ci saasa rek mooy asaatiirul awwaliin. Su fekkee ne nag bi nga ñëwee ci dëkk bi, ñi nga njëkk a dajeel mooy la si na taxaw, moom mooy te waxee la li la si na taxaw. Su fekkee ne ñoom nga njëkk a dajeel, ñoom boo leen laajee maazaa anzala rabbukum, xaaloo xayran. Waxee la li la si na ñaa ñi nga xam ne taxaw ragal nañu yàlla. Ne leen maazaa anzala, lan la wàccee, rabbukum seen borom. Xaaloo ñu ne suñ borom de wàccee na xayran yiw. Li la si na ñaan la ñi nga xam ne ahsanu rafetal nañ nag. Fi haasihi dunya ci le jëlee àddina. Xasanatun lu rafet, nee na ñooñu nag. Nee na dinañu am fay goo xam ne gi ni gu rafet la. Wala daaru laaxirati, kër ak àllaaxira, la nga xam ne moom lañ leen fay. Nee na xayrun moo gën. Wala ni'ma baax na daarul muttaqiina kër way ragal yàlla yi. Kër googale. Jannaatu adnin mooy àjjanaay sax. Yadxuluunahaa dinañu ko tàbbi. Tajrii dana daw min tahtihaa ci ronam. Al-anhaaru ay yonde. Lahum ñeexal na leen fiihaa ci àjjana. Maa yashaa'uuna lépp loo xam ne li ngi soob na leen ci xéwal rek. Daañu ko fekk foofu la ci àjjana. Kasaalika naka nii. Yajzii lay fayee. Allaahu yàlla almuttaqiina way ragal yàlla yi. Nee na nii la leen ay fayee. Allazina ñi nga xam ne tatawaffaahum dana leen faatal almalaayikatu malaaka yi. Tayyibiina ñu de way tey. Ñun de ñooy safaanam. Tatawaffaahumul malaayikatu zaalimi anfusihim. Ñii nag ñoom, malaaka yi biñ leen ay faatal dañ leen fekk ci njub. Su ko defee ñoom yaquluuna dañ leen ay wax. Malaaka yi dañ leen ay wax naan salaamun aleykum. Buñ leen faatalee, dañ leen ay nuyu. Buñ leen nuyoo nag ne leen: udxuluu tàbbi leen aljannata àjjana. Bimaa ci la nga xam ne ku sababu si la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen. Ta'maluuna daan ko def. Sadaqa. Illaa an taatiyahum lu mooy bu dikkalal leen. Al malaayikatu malaaka yi. Li ñuy xaar xanaa mooy toog ba malaaka yi ñëw di jël seen ruu yi. Su ko defee ñuy door a tuub ci jamono joojale. Aw yaatiya wala dikk amru rabbika mbiram sa borom. Te mooy mbugal mi nga xam ne moom la ñu lay tëkkoo. Wala yawmal xiyaam ñëw. Su ko defee ñuy door a wax ne dañuy tuub. Te jamono jooju tuub du fa am njëriñ. Kasaalika naka nii nga xam ne ni lañ leen mbugalee. Wa faala la def. Allazina ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañu leen. Ñoom itam dañuy weddi woon seen yonente yi. Ba mu ko defee ñu alal leen. Ñoom itam na ñu ngi nii di weddiwaat seen yonente yi. Foofu la seen mbir de mujj. Nee na wa maa zalamahum tooñul leen. Allahu yàlla. Ci alak gi nga xam ne gii nii moom la leen alak. Walakin waaye. Ñoom. Kaanoo ñoo nekkoon yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Ci cosaano gi ci commencé gi ñu commencé kéefër. Kéefër googu nag indi leen weddi. Ba ñu weddi yonente yi. Ba ñu leen waaree nangu ñu gëm. Gëmadi googu nag indi leen mbugal moomu leen. Kon nag ñoom ñoo tooñ seen bopp. Wa asaabahum jot na leen nag. Sayyi'aatu maa way ñaawi la nga xam ne. Amiloo jëf nañu ko. Mooy seen jëf ju ñaaw ji ñu doon def. Nee na pay ga ñëw na. Wa xaaqa wàcc na bihim ci ñoom. Maa la nga xam ne kaana nekkoon na yastahzi'uuna di yéeji bii moom. Mbugal mi nga xam ne bii ni moom lañ doon reetaan. Bu leen ci yonente yi daan tëkku. Su ko defee ñi ko weddi. Nee na weddi ga nga xam ne gii nii moom lañ daan weddi. Mbugal moom la léegi nag ñëwoon na dal na ci seen kaw. Te mënatuñu koo jeñ. Waxaala wax na àll si ñi nga xam ne asrako bokkaale nañ. Ci réew yi yëpp. Kàddu gi ñuy bëgg a wax su du woon ne yéefari Màkk yi rek ñoo ko jagoo. Yéefar fu mu mënta nekk rek loolu mooy jikkoom. La ñuy wax ne: Law saa bu sooboon Allahu yàlla. Maa abadnaa duñu jaamu min duunihi walis yàlla. Min shay'in ci dara. Bu fekkente ni yàlla lay bëgg a waar, nga dégg ñu naan yàlla la soob. Waaye bu soobu doon yàlla duñu jaamu kenn ku mooy yàlla. Naa ne ñun wala aabaa'unaa du caagan suñuy baay. Wala xaramnaa duñu xaraamal. Min duunihi walis yàlla min shay'in ci dara. Bu fekkente ni yàlla lay waat, loolu la ñuy wax. Ñu naan bokkaale gi ñuy bokkaale yàlla. Ne dafa neex yàlla moo tax ñu nekk ci. Xaraamal gi nga xam ne moom la ñu xaraamal loo xam ne lii nii xaraamut. Nee na loolu itam dafa neex yàlla moo tax ñu nekk ci. Loolu la ñuy lay.
Kasaalika naka ni faala la def. Allazina yéefar yi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañu. Ñoom itam dañ daan weddi seen yonente yi. Suñ leen waxee ñu layee lay woowule. Loolu nag duwul lay. Ndaxte sariya li muy laajte moo de li nga def ndax dëppoo na ak ngërëmal Yàlla wala dëppoowul ak ngërëmal Yàlla. Su fekkente ne li nga def dëppoo na ak ngërëmal Yàlla, su ko defee ñu gërëm la. Wax ne li nga def mooy li ñu santaane woon. Bu defee loo xam ne ni dafa wuute ngërëmal Yàlla, su ko defee ñu ne lii de mooy li ñuy bugalee. Waaye nag dafa dëppoo coobare Yàlla. Coobare ak ngërëm bokkuñu. Coobare moo di ne Borom bi tabaaraka wa taala moom moom nguur gi. Lépp lu fi am rek moom dafa dëppoo coobareem. Su ko seetaanoon du am ci saasa. Li ñuy santaane nag mooy li nga xam ne lii ne mooy dëppoo ngërëmal Yàlla. Nga xam ne boo ko defee mu fay la ja. Soo ko deful mu mën la jaa bugal bu la jéggalu. Kon nag ñoom li ñu lay du lay. Faal ndax ala rasul war na yonente yi. Ilal balaaxu nda day jotal al mubiinu goo xam ne gii ni aji bir la. Yonente yi li leen war mooy ñu jotal jotal goo xam ne gii ni gu leer la. Te loola nag def nañu ko. Ñun Yàlla. Wala xad ba'asnaa, yónni nañu dëgg. Fi kulli ummatin, ci bépp xeet. Yónni nañ ci rasuulan, ab yonente. Comme ni nga xam ne ni leen la yónnee yow mi. Ni lañ yónnee ci xeet wu ne ab yonente boo xam ne bii ne moo leen ay waar. La yonente ba nag la ñu ko yónni mooy an naka luy mbir. U'budu, na ngeen jaamu Allah Yàlla. Wajtanibu, te ngeen wattandi ko attaaxootu xerem yi. Ak lépp loo xam ne lii nii mbeew la. Xeet wu ne yónni nañ ci ay yonente. Yonente bu ñëwee la muy wax moo di jaamu leen Yàlla, wattandiku leen mbeew. Jaamu leen Yàlla, wattandiku leen xerem. Loolu yonente yëpp li ñu wax. Xanaa kenn ku ne ak na nga ko waxee. Waaye suñu ko firee rek lii lay tekki. Fa minhum, xam na ci xeet yooyu nag, man koo xam ne hadaa jubal na ko Allahu Yàlla. Ba mu ko defee ba yonente ba waxee mu gëm ci saasa. Wa minhum, xam na ci xeet yooyu le, man koo xam ne xaqat war na alayhi ci moom ad-dalaalatu réer. Am na ci koo xam ne kii nii réer dafa kaadale ci moom. Ba nga xamee ne yonente bi wax na itam, taxul ñu déglu ko. Kon nag ñooñu ñoom tubuñu. Ñooñu nag ñooy ñooñ texaadi ñi. Yéen yéefar yi, ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. Fasiiru, na ngeen dox fil ardi ci suuf. Fanzuru, na ngeen seet kayfa kaana nan la nekkee aaqibatul mukazzibiina, mujj ak weddikat yi. Fi ñu mujjee de moo di ne ay gent lañ fa bàyyi. Moo di ne dañ leen alak. Moo di ne la ñu dajale woon ci alal yëpp ak la ñu dajale woon ci ay yuñ daan ndamoo, yooyu yëpp amulu leen njëriñ. Kon nag yéen na ngeen wëndeelu. Su ngeen wëndeeloo da ngeen gis seen gent yi. Su ko defee ngeen mën cee jaajoo. Mu ne ko yow yonent bi yaa ngi wax. Ñii tam xam na nanguwuñ lay dégg. Ndaxte in ta'rid soo xiiree alaa hudaahum ci seen njub. Su fekkente ne bëgg nga ñu jub itam. Te ñoom ñii nii ñoo xam ne ñii nii sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna. Ñoom ñooñu la nga xam ne seen ak réer dafa kaadara ci seen xol yi. Ñooñu la aw nit la ñoo xam ne ñii nii dootuñu jubati. In ta'rid boo xiiree alaa hudaahum ci seen jubal. Fay na laa naka Yàlla. Laa yahdi du jubal. Laa yuhdaa.
Waaw.
Laa yuhdaa deefu jubal man koo xam ne yudillu moo daf koy sànk ci coobareem. Koo xam ne kii nii xas nañoo àtte ci coobare Yàlla ne kuy réer lay doon. Nee na kooka keneen mënu koo jubal. Fay na laa naka Yàlla. Laa yuhdaa deefu jubal man koo xam ne yudillu moom Borom bi tabaaraka wa taala moo ko sànk. Wa maa lahum ñaalu leen ñoom min naasiriina ci way dimbale yoo xam ne yéen moo leen ay dimbale. Boo ëllëgee muy dox seen diggante ak mbugalam Yàlla. Ñoom seen ñàkk a gëm gi, ni mu sababoo moo di ne dekki la ñu gëmul. Dañoo gëmul dekki moo leen tax a weddi. Wa aqsamu gëñ nañu. Billaahi ci Yàlla. Jahda aymaanihim dëgg-dëgg seen ngéñ. Gëñ nañu ci Yàlla seen dëgg-dëgg ngéñ. Ne laa yab'asu du dekkal Allaahu Yàlla man koo xam ne yamuut dana dee. Gëñ nañu, dañuy gëñ bu baax. Lu ñu mën ci seen kemtalaay kàttan. Ne Yàlla bu yawmal xiyaamee, ñi doon dee itam du leen ci dekkal. Kon nag fay amul. Gannaaw fay amul nag, kon àddina moom, lu fi nit mën a def rek mun na koo def. Balee um kay. Dekki kay dana am. Loolu wax dan dale la. Alayhi boo xam ne Yàlla moo ko warlu. Xaqan dana ko dëggal ak dëggal itam. Nee na loolu le te mooy dekkal. Ab dale la boo xam ne bii ni Yàlla dale na ko. Te warlu na ko te dana ko dëggal itam. Ba ñëpp gis ne ñi deewoon dekk na ñu ngi nii. Walaakin waaye aksara naas li ëpp ci nit ñi. Ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. Laa ya'lamuuna dañoo xamul ne Borom bi tabaaraka wa taala xas na dale ne dana dekkal. Te li mu dale noonu le, lu mu war loo xam ne lii ne dana ko dëggal ak dëggal.
Yàlla dana dekkal de. Lii bayyina ngir mu biral. Lahum ñaal leen. Allazii li nga xam ne yaxtalifuuna doon nañu wuute. Fii ci moom. Li nga xam ne moom lañ doon wuute. Ndax yéefar bi dañ ko bugalam déet. Ndax jullit bi dañ ko fayam déet. Loolu le moo tax ba borom bi tabaaraka wa taala dana dekkal. Ba loolu ñu gisal ko seen bopp. Yàlla dana dekkal. Wali ya'lama ngir na xam. Allazina ñi nga xam ne kafaroo wedd nañ. Annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ. Kaadibiina di way fen. Ci jamono ba ñu waxee ne dekkal doo am. Dekkal yomb na lool. Ni mu yombe mooy. Innama xawlunaa naka suñu wax. Li shay'in ci dara izaa aradnaa su fekkente ne bii ne namm nañ ko. Nee na mbir su fekkente ne bii ni namm nañ ko. Nañuy ak mbir yu mën doon rek. Daf ñuy yomb lool. Rawatina lool. Ndaxte ñun. Innama xawlunaa naka suñu wax. Li shay'in ci mbir mu mënta doon. Moo xam dekkal la wala duhul dekkal. Izaa aradnaa bu ñu ko nammee. An naquula mooy ñu wax loo ñeel ko. Kun xamal rek. Su ko defee fa yakunu mu am ci saasa. Nee na dekkal yomb nañu lool. Ndaxte ñun dekkal ak lu doonul dekkal. Suñu mbir daal bu nga xamee ne bii ne nar nañ ma am. Dañ ko naan xamal rek, su ko defee mbir ma am ci saasa. Kun nekkal, su ko defee fa yakunu mu nekk. Wala si yéen gaa ñi nga xam ne haajaroo gàddaay nañu. Fillaahi ci yàlla. Ñi nga xam ne ñii ni yàlla daf leen tax a gàddaay. Fillaahi ci yoonu yàlla. Ngir bëgg a taxawee diinaam. Ngir bëgg a jëfandikoo ay santaaneem. Ngir bëgg a tasaare diinaam. Min ba'di maa zulimu ci gannaaw boo xamee ne bii ne tooñ nañ leen. Ba ñu newoon dañ leen fa doon tooñ. Dañ leen doon tooñee moo di ne dañ doon dox seen diggante doxal seen diina. Wala dañ leen daan xañ seeni àq. Gàddaay ba dem feneen. Ñooñu ne lanubawwi'annahum daañu leen tàkkoo. Fi dunyaa ci àddina. Xasanatan kër goo xam ne génne gu rafet la. Wala ajrul aaxirati. Nee na fay ak àllaaxira na akbaru moo gën a màgg. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuuna da xam. Aaya boobu mu ngi wàcc ci jamono bi ñu santaane gàddaay. Ay bégal jullit yi. Ndax da leen wooyee itam ci gàddaay. Di leen yëgal ne ku ci gàddaay itam, lii nga xam ne moom nga bàyyi gannaaw, borom bi tabaaraka wa taala dana la ko wattale kër goo xam ne gii ne gu rafet la. Ñoom ñooñu ñu ngi leen ko doon wax pour Medina. Waaye nag ñu ngi ko wax bépp jullit. Pour di ko yëgal ne ko bépp bu mu jógee ngir yàlla rek, fa muy jaari, yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa sa'atan. Dana am place yu yaatu yoo xam ne yii nii, li mu bëgg a doxal yëpp dina ko fa mën a doxal. Inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'buduun. Foo xamee ne sa diina xatal nañ la ko ba mënatoo ko fay doxal rek, soo jegee ne yaa ngi wuti foo koy doxalee, da nga dajeeg xasanatan. Wala ajrul aaxirati nag akbaru. Law kaanu bu ñu nekkoon ya'lamuuna da ko xam. Allazina ñooy gaa yi nga xam ne sabaroo muñ nañu. Wa yatawakkaluuna te ñuy wakiirlu. Ala rabbihim ci seen borom. Ñooñu lañ wax ne dañ leen doyal kër goo xam ne gii nii, kër gu rafet lay doon ci àddina. Ba àllaaxira ñu jox leen fay goo xam ne moo ëpp googule. Yow yonent bi, wa maa arsalnaa yónni wuñu min qablika ci sa njëkk. Illaa rijaalan ndare gaay. Yuuhaa yoo xam ne def na woyu. Ilayhim jëm ci ñoom. Ñi ñu yónni woon, ñi njëkk la fi. Ñooñu ñëpp ay nit lañu woon comme yow. Waaye du ñu ay malaaka. Kon nag bu ñu la naan ab yonent dafa war a nekk malaaka yi, loolu yow bu mu la jaaxal. Yonent mosul nekk malaaka. Fasalu na ngeen laaj rek. Ahla zikri borom xam-xam yi. Ñi nga xam ne ñoom xamoon nañ Tawraat ak Linjiil. Na ngeen leen laaj. Bu ngeen leen laajee dañ leen tontu ne leen, yonent yi fi jaaroon, kenn du ci woon malaaka. In kuntum bu ngeen nekkee ne laa, bu ndem nekk ngeen. Laa ta'lamuuna yéen xamu leen loolu le. Bu fekkente ne da ngeen ay sikk, ay yonent danay nekk malaaka, wala dana ko ñàkk a nekk, na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon am xam-xam. Dañ leen wax ne leen daal, yonent yi yëpp ay bindeef lañ daan doon. In kuntum ndem nekk ngeen laa ta'lamuuna du ngeen xam. Bil bayyinaati ci lay yu leer yi nga xam ne moom la yonente yi ñëw, yonente yi indi woon. Wa zuburi. Wa zuburi. Ak téere yi. Wa anzalnaa wàccee nañ. Ilayka jëm ci yow. Az-zikra téere bi da waare. Te mooy alquran. Kon nag bil bayyinaati yooyu jaar dafay xaju ci laa ta'lamuuna. Maanaam li ñu réere mooy lay yi nga xam ne moom la yonente yi indi woon. Wala téere yi. Loolu lañu réeree. Su fekkente ne réeree nañ ko nag, nañ ko laaj ñi ko xam. Wala wa maa arsalnaa min qablika illaa rijaalan yuuhaa ilayhim bil bayyinaati wa zuburi. Ay yonente yoo xam ne yéen dañ daan waxyu. Da leen yónnee. Dañ leen daan waxyu nag mu nekkoon ay lay yu leer ak i téere. Yow mii nag, wa anzalnaa wàccee nañ ilayka jëm ci yow. Az-zikra téere bii de waare. Te muy alquran.
Wàcceel nañ la ko. Li tubayyina ngir nga biral linnaasi ñaal nit ñi. Maa li nga xam ne nuzzila wàcceef na ko ilayhim jëm ci ñoom. Téere bi dañ ko doon wàccee. Bi ñu ko wàccee nag nit ñi fi nekk bëri nañ. Boo gisee nag ñu tànn la ci seen biir, jaarale ko ci yow. Dañoo bëgg boo jàngee, la ci des nga mën koo leeralal nit ñi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Alaa wa inni utiitul qur'aana wa mislahu ma'ahu." Nee nañ jox nañ ko alquran. Jox nañ ko itam luy am ni alquran. Loolu nag mooy hadis yi ak hadisul qudsi yi, yi nga xam ne moom la doon solaaye alquran. Ñuy jàngee alquran dafay santaane nañ taxawee julli. Waaye nag julli ñaata ràkk lay doon ak nan lañ ko defee, loolu yonent bi moo koy leeral. Asaka santaane na ko, waaye yonent bi moo ko leeral. Ay ponk yu bëree bëri daal ci diina, ponk bi rek lay joxe, waaye faram-fàcce bi yonent bi moo koy wax. Moo tax hadis daal kenn mënul ñàkk soxla jëm ci. Alquran moom fondement la. Fondement bi nag dafay laaj leneen loo xam ne lii nii mooy mot li yeneen banqaas yi. Yooyu nag moo nekk ci hadis. Moom la ko wax nag ne ko nit ñi bëri woon nañ. Niñ la seetee ci biir nit ñi nag, jël alxuraan jaarale ko ci yow, pour yow nga mën koo faram-fàcce moo tax. Wala loo ak naka ngir naka ñoom itam. Yatafakkaroona danañu xalam. Afa amina ndax wóolu na. Allazina ñi nga xam ne makaroo pexe nañ. Ndax dañoo wóolu. Asayyiaati. Makaroo pexe nañ. Asayyiaati pexe yu ñaaw yi. Ñi nga xam ne dañ doon pexe pexe yu ñaaw yi. Da ko pexeel yonent bi bu muy bëgg a gàddaay. Ak da ko pexeel ci jamono ju ne. Da ko yàqee diinaam. Ndax dañoo wóolu woon. An yaxsifa bu wan na la. Allahu yàlla bihim ci ñoom al arda suuf. Ndax loolu daf leen wóoroon. Te yàlla kan mënoon na sant suuf mu wan na leen. Comme ni nga xam ne nii la sante woon suuf mu wan na Xaaroona. Aw yaatiyahum wala dikkal leen. Al-azaabu mbugal min haysu laa yash'uruuna. Foo xam ne fii nii duñu ko yëg. Wala mbugal ñëwee leen. Foo xam ne fii nii duñu ko yëg. Te loola sax mujjoon na am. Ndaxte bi ñu demee xare Badar, ba rey nañ fa ñoo xam ne ñii nii fooguñ woon mukk ne yee islam dana leen mënal noonu. Ndaxte Abu Jahlin mosul foog ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mbooloo me koy rey. Te keroog foofu lañ ko reyee. Aw yaaxuzuhum wala mu jàpp leen. Moom mbugal ma. Fii taxallubihim ci seen ak wàññeeku. Yàlla mun na bàyyi leen ba ñuy voyagé, ba ñuy wàññeeku ba yaakaar ne léegi ba kontaan. Ci waaj gi ñuy waaj a agsi ci seen njaboot. Diggante boobu la mu alal leen fa. Borom bi mënoon na loolu. Ba maa hum te déet ñoom. Bi mu'jiziina ñu de way rëcc. Aw yaaxuzuhum wala mu jàpp leen alaa taxawufin ci wàññi. Wala mu rey siir tey. Boo ëllëgee Omar. Boo ëllëgee Xaalid. Da leen def ndànk, da leen def ndànk. Ba ñu xëy jeex. Ñetti mbugal yi yëpp, borom bi tabaaraka wa taala mënoon na leen koy bugalee. Xanaa ba ñoo dajee da leen pexeel. Loolu dañ koo xalaat noonu. Boo gisee amul. Fa inna rabbakum naka sa borom. La ra'uufun yërëmaakoon la. Rahiimun nee na ku ñëwet la itam. Am yërmande ak am ñëwete. Moo tax ba ñuy toog ci benn place di la fa pexeel. Yàlla mën leen ay alak. Di leen xaar ne nañ xaar, nañ xaar, da leen bàyyi. Da xaar ne ndax dañ tuub wala duñu tuub. Awalam yaraw xanaa dafa gisul. Dañoo gisul. Ilaa maa jëm ci la nga xam ne. Xalaqa bind na ko Allahu yàlla. Min shay'in ci dara. Min shay'in ci dara lu mu mënti doon rek. Xanaa dañoo gisul ne lépp loo xam ne lii nii borom bi tabaaraka wa taala bind na ko ci mbir. Mbir mu mënti doon rek. Te muy luy am ker. Yëpp. Yatafayyu. Dana jaayu. Zilaaluhu keram. Anil yamiini ci ndeyjoor. Wa samaa'ili ak ci càmmooñ. Ñoom dañoo gisul ne lépp loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala bind na ko. Loola la keppaaram nga muy amee ak ker ga muy amee. Mu ngay jeng jëm ndeyjoor, da jeng jëm càmmooñ. Ci loolu yëpp sujjadan ngir sujjóot lillaahi ñeel yàlla. Woom ñoom nag ñoom daaxiroona way torox lañ. Ñoom nangu ñoo sujjóotal yàlla. Te moom lépp lu yàlla bind rek mu ngi koy sujjóotal. Sujjóotal borom bi tabaaraka wa taala. Dañoo gis ne jëmm yi nga xam ne yéene sax dañuy sampu. Jëmm yooyu sax seen kër yi dañooy sujjóotal yàlla. Dañ koy sujjóotal ci ndeyjoor. Dañ koy sujjóotal itam ci càmmooñ. Walillaahi ñeel yàlla rek. Yasjudu lay sujjóotal. Maa lépp loo xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan yi. Wa maa ak lépp loo xam ne fil ard nekk na ci suuf. Min daabatin ci daaba. Nee na borom bi tabaaraka wa taala képp lay sujjóotal lépp loo xam ne léeg-léeg mu ngi ci kaw asamaan. Wala mu nekk ci suuf. Ci daaba ju mënti doon. Daaba mooy lépp loo xam ne léeg-léeg dafa yëkkat. Day yëngu, day fi mu newoon muy fi toxoo.
Mooy lépp loo xam ne li ne da nga ko fekk ci place bu beneen nga ñëw fekkaat mu tuxu demaat feneen. Loolu nag lépp luy dund rek noonu la mel. Kon nag jaan ak yëpp sax ci biir daaba la ñuy dugg. Wal malaayikatu, malaaka yi. Ñoom itam dañuy sujootal borom bi tabaraka wa taala. Tudd nañ, duggoon nañu lépp loo xam ne li ne ñu ngi ci asamaan ak suuf. Ndaxte biir asamaan ak suuf ay malaaka ñu ngi ci. Waaye nag dafay wane ne ñoom ni ñuy sujoot li kaw yi nekk ci kaw asamaan ak suuf ci bindeef. Sujoot bi ñuy sujoot rawat na ci sax malaaka yi. Moo tax mu indi am. Gannaaw ko ñoom ñuy xaas mu del leen tuddaat. Wal malaayikatu, malaaka yi. Woom ñoom sax laa yastakbiruuna, du ñuy rëylu. Ñoom du ñuy rëylu jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ñoom yaxaafuuna, dañuy ragal. Rabbahum, seen borom. Min fawqihim, mbir moom kowe na leen ci noteel. Dañoo ragal seen borom. Ndaxte moom daf leen kowe ci noteel. Wa yaf'aluuna, dañuy def. Maa lépp loo xam ne yu'maruuna, dañ leen koy sant. Dañoo ragal seen borom. Te lépp loo xam ne borom bi santaane na ko. Ñoom malaaka yi. Loola ñoom kenn du leen ci njëkk.